Ñëpp a jàpp ci moom. Mag ñi bokkoon ci nekk ci wanagu sëñ bi. Xam naa daraja yi dina ëppante ndax mënta ñàkk, Yàlla sàkke àdduna noonu. Waaye nag teewul mag ñëpp ñooyam yéene ci sëriñ bi.
Soxna Balla Maam Njaay abo daaru daaru Faal Njaga.
Cey Seex Ibra.
La ilaha illallah. Daanu moom Faal yilif nooy fu la neex a neex jëmeenu.
Mag mu ne da nga am sa may bopp koo xam ne sa morom fekku la ca, ndax Yàlla mooy maye, ndax nee na wa annal fadla biyadillaahi, ngëneel moom Yàllaa ko yor di ko jox ko soob. Ngëneel li nag moom ko Sëriñ Tuubaa, ko sëriñ suñu borom tabaaraka taala joxee Sëriñ Tuubaa ba noppi nag, da caa tibbal mboolem ña nga xam ne ñoo ko gëmoon, ñoo àndoon ak moom te gëm ko te jàppale ko. Ñooñee bokk na ci ñi ki moom jotaay bi mooy Cheikh Ibra Fall, bokk na ci ñooñee Cheikh Massamba Diop Sam mi nga xamee ne tey moom ngeen fas yéene dugal waxtaanam ci biir émission bii, muy lu am solo. Ndax Cheikh Maam Cheikh Ibra Fall daana wax ni nee na ndab lu duy lu ne bu ëpp ko, xam naa la ca nekk ba mu des ndabul Masamba. Ndabul Masamba moom fekk naa ñu duy ko ba ëpp ko. Ndax sëñ Massamba Diop Sam moom ba bi ànd ak Sëriñ Tuubaa loolu yàgg na. Ndax wax nañ ni Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu da daan ñëw Paataar di ànd ak Maam Mor Anta Sëri te sëñ Mor Batoor Saar, at mu jot da ko daan ganasi. Sëriñ Tuubaa daa ànd ak Maam Mor Anta Sëri di ganasi sëñ Mor Batoor Saar. Fekk booba sëñ Massamba Diop Sam booba mi ngi nëxëj, mu daan jóge nëxëj nag di jàng si ci sëñ Mor Batoor Saar. Yàlla mi nga xamee ne moo mën a boole ci booleem nag, am at Maam Mor Anta Sëri ganasi sëñ Mor Batoor Saar, fekk sëñ Massamba Diop Sam jóge nëxëj di jàng si sëñ Mor Batoor Saar. Ba Yàlla dogalee sëñ Mor Batoor Saar tëralal sëñ Massamba Diop Sam ba noppi ba mu génn di dem. Wax nañ bi mu ko tëralee ba mu génn di dem, bi mu génnee tuuti, ndax dañoo wax ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ca teggin ya daraa def waxtu woo xamee ne ànd naag Maam Mor Anta Sali, bu ñëwee ba nga xamee nuyoo na rek day jóg bàyyi leen fa, do maanaam toog foo xam ne soriwu ko, am buñ ko soxla woon mën koo ayu. Bi Yàlla dogalee sëñ Massamba Diop Sam jàng ci sëñ Mor Batoor Saar ba génn di dem, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daal di koy séen, daal di koy ayu, mu ayu ko, mu ko ayu ba mu ñëw, mu ne ko ndongal loo doon def fii? Sëñ Massamba Diop Sam ni ko ah, dama doon sàkkoo xam-xam kat ci sëñ Mor Batoor Saar. Sëñ mag bi ni ko ma xool li nga yor ak fi nga leçon bi fi nga li nga jàng tey. Sëñ Massamba daal di koy wan, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daal di ko cay jaaralaat te émission te lam jàngoon. Ba mu ko ca jaaralee nag ba noppi, Cheikh sëñ Massamba Diop Sam la ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu jàngal, mu taq ci am xelam lool. Ba mu ñibbee këram mu tëë nelaw, maanaam mu gis ni daal li ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu jàngal, mboolem bind bu mu mas a jàng rek ci bii la gën a dégg, bii la ko gën a dégg. Mu xam ni kii ñëkkul lu Yàlla def ci moom lu bokkut ak xam-xam kese. Ba nga xamee ni ngan nga jeex na ba mu dellu, mu tàggu waajur wu ñu wax Saaxari Jaxeer, ni ko kat man kat dam ko ma dajaloon fee ci kër sëñ Mor Batoor Saar, moom laa bëgg a seeti, ndax jëflante nañ loo xam ne maak moom daal dama ko bëgg a seeti, ndax daal am nañ wëllëre yu dox seen diggante, am nañ wax yu ñu waxante ñoom ñaar. Fekk booba sëñ Saaxari Jaxeer mooy ki nga xamee ni moo gënoon a doon gone ci maanaam ay bàyyi sëñ Massamba. Ndax dañoo wax ni sëñ Massamba ci boppam baayam daa amoon ñeenti doomi baay. Ka ci jëkk mooy Massamba Ngóobe moo ca magoon, teg ca ma ab sa sene ba, dégg nga, may sa sene ba, Saaxar Jaxeer, Saaxar Ngóone. Waaw, ma ab sa sene ba mooy waajuru sëñ Massamba. Waaw, maanaam dafa amoon ñeent bàyyi, sëñ Massamba daa amoon ñeenti doomi baay ak moom muy juróom, muy juróom. Maanaam bi nga xamee ni sëñ Massamba wax nañu bi mu gënee jamono, wax nañu Massamba Ngóobe moo ko tudde ko boppam, mooy ki nga xam ne moom moo magoon ci ay doomi baayam, dégg nga. Waaye nag Wax nañ ni Saaxar Jaxeer mi nga xamee ni bi mu bàyyi ko ci loxoom di dem ci Sëriñ Tuubaa, wax nañ ni bi muy gën a jamono am na ay kiimtaan yu bari yoo xamee ni doon na ko nettali ci fa sëñ Masamba di gën a jamono. Wax nañ ni dafa am benn bis mu gént biddiw fàq wàcc daanu ci biir ci néegub sëñ Masamba. Waaw, fi féeteeg waañ wi. Yàlla dogal na biñ ci tegee ay fan, waajuru sëñ Masamba jógee ci néeg bi jëm fa mu doon jëm ci wetu waañ wa fi mu ko génte woon. Bi mu doomee ba tolloo ko fii sëñ Saaxari Jaxeer géntoon, Yàlla dogal na leeru sëñ Masamba daal di feeñ foofa. Moo fa feeñee nag, bañ ko waxee Saaxari Jaxeer, Saaxari Jaxeer ni ah, gan gi de am naa yaakaar ni mos góor lay doon, am naa yaakaar ni mos góor lay doon, te bu doonee góor ku ko jàngal da nga am ndam, ku ko jàngal da nga am ndam, ku ko jàngal da nga am ndam. Maanaam dafa géntoon ni maanaam jant bi wàcc ci bi di wàcc ci digg ëtt bi, mooy fa waajur sëñ Masamba ba mu jógee foofu ba fa mu tolloog sa Saaxar Jaxeer waxoon ni fa mu géntoon mu am fa takk ndeer. Mu am fa takk ndeer. Ba mu fa amee takk ndeer ba noppi nag, ba bis bu delsee ñu war koo tudd, ba tey Saaxar Jaxeer ni ah, gan gi de damaa bëgg ñu tuddee ma ko, ndax dama bëgg ñu tuddee ko ko. Yàlla dogal tuddewuñu ko ko nag, ñu tuddee ko Masamba Ngóobe mi nga xam ne moo magoon ci ay doomi bàyyi baayam, ñu tuddee ko ko. Ba tey mu continuer bi nga xamee ne mat naa dal jàng itam, ba tey Saaxar Jaxeer ni ah, dama bëggoon dey ngeen jox ma ko ma jàngal ko alxuraan, ndax ku ko jàngal alxuraan da nga am ndam. Ba tey joxuñ ko ko, waaye mun leen ñaan naa leen tur yi ngeen xañ ma ko ngirum ndawe, ma ñaan leen ma jàngal ko alxuraan ngeen xañ ma ko ngirum ndawe, waaye nag barke ba kenn du ma ci ëppale. Noonu la leen ko waxee. Moo tax ci ay loxoom la jógee tàggu ko dem ci Serigne Touba. Bi mu koy tàggu ni ko damay dem ci Serigne Touba, mu ne ko ah Masamba, yow looy wuti ci kenn, maanaam lan looy wuti ci kenn ak looy wuti ci fenn? Ndax sëñ Masamba dañoo wax ni 7 at la am dal jàng, am 10 at moo ko alxuraan, 15 at mu géeju ci xam-xam yépp. Moo tax bi mu fi bàyyee Saaxar Jaxeer tàggu ko ni ko damay dem ci Serigne Touba, mu ne ko Masamba, yow looy wuti ci fenn ak looy wuti ci kenn, yow li nga am doy na la sëkk. Mu ne ko Ngir ne ci moom.
ngir li daje ci moom daal.
Waaw, ndax daana wax ni Serigne Touba maanaam baxaw bu saf sàpp laa woon, waaye Serigne Touba mooma palamaan.
Oh.
Baxaw bu saf sàpp laa woon, waaye Serigne Touba mooma palamaan. Dafa bëgg a xamal ni rek man dara laa woon laata sëñ bi ne, laata sëñ bi di ñëw. Mu ne baxaw bu saf sàpp la woon, sëñ Touba mooma palamaan.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Am na solo. Xam naa maa ngi dikkaat ci moom léegi, may ñaan Yàlla Yàlla defal ko jàmm. Lii rek day firnde ni sëñ Touba la kenn xamul lu mu doon. Sëñ Touba la kenn xamul lu mu doon. Te ku am ab cër fekkee jamonoy sëñ Touba, nangul nga sëñ Touba li mu doon, jël nga sëñ bi jébbal ko, ndax li mu ne yow mal xiyaam sama loxo bu tuut bi ku mu séddul da ngay fande. Moom mooy boroom loxo bi nga xamee ni mooy séddale ndokk. Ku ne xam na ni sëñ Massamba Diop Sam ganek àddunaam, ndeysaan riis na, te it ku ñu waajal la. Maanaam sëñ Touba ñi mu àndal jàmbaar yooyu, kenn ku nekk waajal nañ la laataa ngay wàcc jamono. Maa ngi ñaan Yàlla Yàlla defal la jàmm. Nga joxal ma sëñ Basiiru, bu ko defee mu nuyoo mbokki taalibe yi, bu ko defee nag ñu soog a tàbbeeg sëñ Alaaji. Bismillah.
Auzubillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonante bi, ñu ngi sant Serigne Touba bu baax, di sant Serigne Massamba Diop Sam, di sant sëñ Mbacke yu fay mi nga xam ne mooy borom kër gi, di la ñaanal sëñ Xaadim, ñu lay ñaanal bu baax a baax, ndax lii nga xam ni def nga ko ci Serigne Massamba Diop Sam, ah, wax dëgg Yàlla lu rëy la, lu kawe suñu njort la. Ah, di sant sëriñ bi nga xam ni sëñ Sëñ Jamil.
Jamil. Jaañ, waaw.
Mi fekk sëñ Jamil Jaañ mi feggoog sëñ Alaaji bi. Kon ñu ngi siyaare ñëpp, di siyaare waa Daaru Sam, di siyaare sëñ Abdourahim Diop mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Massamba Diop Sam, di siyaare ñëpp ak njabootam sëriñ Sam Diop mi nga xam ne mooy suñu wasila. Ah, di ñaanal Yàlla suñu borom kër gi Yàlla na bokk ci kër yi gën a kawe, ndax émission bi émission la boo xam ni bu ñun neex la. Dañu koy teewlu toujours, Ndax ñoo ngi ci feggoo Serigne Bassirou Diop moom Sëñ Bassirou Peteñ. Kon nun sant nañu Yàlla bu baax a baax a baax, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Cawaan, di gërëm sama waa kër, di gërëm ñëpp rek daal.
Jërëjëf.
Barke borom Touba.
Jërëjëf.
Sëñ Xaadim, kontaan nañu.
Jërëjëf sëñ Basiru, maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Saxaar bu jubee gaar korne, ni ma koy waxee, talaatay Cheikh Ibra, turu Yàlla la ñuy ubbee. Sëñ Alaaji, laataa ngay ñëw ci wolofalu sëriñ Massamba Diop Sam, damay bàyyi rek nga yëkkati turu Yàlla laa ilaha illallah tuuti, bu ko defee ci kanam nag nga ñëw ci bismillah.
Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, amana rasulullah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, amana rasulullah. Sant Yàlla war na noo ñun ñi gëm Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, amana rasulullah.
Baye Jamil, dégg nga ki nga xamee ni mooy sëñ Bassirou Diop, ubbi gi nga xamee ni def na ko ci présenté ñu kan mooy sëriñ Massamba Diop Sam, ban jàngat nga ci def, Baye Jamil?
Xanaa di santaat Sëriñ Touba tey sant Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Tey gën a xam ni Sëriñ Touba du kenn, kenn du moom. Ni ma ko waxee ni itam, ku ne xam ne ko sëñ Massamba Diop borom cër la. Moo tax itam ba ko sëñ bi wonee boppam bu daal di koy teel a nangu.
Dëgg la.
Ndax ñi nga xëy moom doon nañu dara ci Yàlla. Loolu sëñ waxoon ni baana li kulli man lahu wilaaya ko ni li xayr bara Yàlla aaya. Képp koo xam ne am nga wilaaya. Wilaaya nag, ñi am wilaaya ñoo xam ne wilaaya bindoo boo ko tax xam-xam bii nga dañ koy jàng ci téere yii.
Dëgg la.
Ndax xam-xam boobu moom ñu bari ñu koy jàng, bu ñu amul ndimbal dañuy iñaan, dañuy soxor. Waaye cërub Yàlla nag ko am moom, boo gisee cërub Yàlla di nga xam cërub borom cërub Yàlla ngi nii.
Dëgg la.
Te sëñ bi nee na képp koo xam ne am nga wilaaya nag, nekk gi ma nekk di kéemtaan ci borom bindeef yi leer na nañ ci yow. Kon xëy na ba mu daal di gisee sëriñ bi mu jaaram fa mu jaaram moom, daal di xam ne kon kii moom bokkut ak mbindeef yi. Mag ñaanul sëñ Tuubaa ñëpp daanaka loolu moo leen dal, ku nekk ak na nga ñëwee ak na la sëñ bi kii. Liñ ci nekk daal mooy gannaaw Yàlla suma sànni te Rasulullah ay ndax laxat kaana fi xisi xibratun li ulil albaab maa kaana hadiis yuftara, maanaam day jaar ñett ay jàngat ci yonent yi, daal ni kon ñett gi ñu ko nett yi nag moom Rasulullah ak saxaaba moom ak jullit yi, maa des na ci amee ak waaru ak yi ma ci Yàlla. Te itam doonul loo xam ne dañ koo sos, lu doon dëgg la. Kon nag gannaaw Yàlla dogal na moom sëñ Massamba la ñu waxtaan tey jii, te njabootam ñi ngi fi, ñoo xam nañ ci leer nañ wér péng ak rëba awlaa. Waaw, ñoom duñu wax wax jox kon duñu laam-laamee, duñu defe naa, duñu yaakaar naa. Kon wax ju wér lañ ci xam, te itam waxtu wi guddul lool. Kon nañu daal bàyyi sëñ bi defe naa muy.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Jamil, kàddu yi am na solo. Maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Waaye may ziar bu baax sëñ Balla Seck, wax dëgg Yàlla moo ma jokkaleeg sëñ Basiiru mii ba tax tey sëriñ bi mën fee teew. May ñaan Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, barkeb sëñ Tuubaa. Sëñ bi, mu mel ni ñëw nga ci présentation ki nga xamee ni mooy sëñ Massamba Diop Sam. Tey bu ma la doon wax taxawaayu sëriñ Massamba Diop Sam ci ëttu kër daaray sëñ Mor Anta Sali, mën nañoo wax daaray sëñ Mor Anta Sali, waaye diggam ak sëñ Tuubaa, taxawaayam ci biir daara ja, boo ñu ko doon leeral, ana loo ñuy wax?
Waaw, ndax sëñ Massamba Diop Sam wax nañ ni bi mu jógee Pataar dem, bi mu jógee Nëxëj dem Pataar, fekk sëñ mag ba di ko laajte, di ko laajte bañ ni ko sëñ mag baa ngi nii. Mu nuyoon teeg moom, jàmba santeeg moom, mu ne ko: "Massamba, da ngaa ñëw?" Mu ne ko: "Waaw, ñëw naa de." Mu ne ko: "Ci lan?" Mu ne ko: "Xanaa nga doy ma." "Ci lan?" Mu ne ko: "Xanaa nga doy ma."
Am na borom wax, am na ñuy wax sax ni Sëriñ Tuubaa da ko wax ni ko Masamba, surga nu muy surga woo morom ja. Maanaam man surga laa, nu ma la mën a boote ci kër gi. Ndax booba Maam Mor Anta Sali mi ngi fi ak ñeneen ñu bari. Sëñ Masamba ni ko nu njeeti gi def rek surga def ni.
Est-ce que
Waaw, nu njeeti gi def rek surga def ni. Noo def rek ma def noonu. Noo def rek ma def noonu.
Kon suñ la déggee, bi mu nekkee ci daara ji moom teel naa nangul.
Teel naa nangu, maanaam ñëw sëñ Masamba jiitu na wooteeg yoonu murit. Sëñ Masamba bi muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa jiitu na yoonu murit. Ndax xam ngeen ni Maam Mor Anta Sali, Lat Joor daan def fu mu sanc rek mu sancal ko ca wet ga. Lu tolloog xelu fas, lu bëriwul daal, loo xam ne 1 kilomètre wala 2 kilomètre. Ba nga xamee ne bu ko bëggee laaj dara ci bijjanti ko, mën ko bijjanti. Bi Yàlla dogalee nag sëñ Masamba gisanteeg sëñ Tuubaa, booba mi ngi nekk Pataar Jolof. Foofu la sëñ Masamba gisanteeg Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, fa la ko fekk. Wax nañ ni sax daara ju mag la woon, ñëpp xam nañ ko. Daara ju mag la woon joo xam ne ni
Yaa ngi tolloon Bi ko sëñ Tuubaa waxee ni nu surga def rek.
Waaw. Waaw, waaw. Waaw.
Waaw.
Njaatige def ni.
Njaatige def noonu.
Waaw. Wax nañ ni bañ fa amee ay fan, bu sëñ Tuubaa ne amee ay fan, ñu wax ni njaatige li nga xam ne moo jiite woon tool yi, dafa am benn bis mu woote ni tey daal dëkk ak gan ñëpp nañ dem ca tool ya. Tey dëkk ak gan nañ dem ñëpp ci tool ya. Ah, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daal ni sëñ Masamba, dëkk ji de mën a, waaye gan gi yow a. Sëñ Tuubaa ni ko, sëñ Masamba ni ko, ñaar rek mën a am, ñaar dong de mooy mën a am. Maanaam sëñ Tuubaa ni ko gopp bi de benn la. Mu ne ko ah, ñaar rek mën a am, maanaam ñu bokk dem mbaa ñu bokk toog, mbaa ñu bokk toog. Waaye te bokk dem gi, bu ñu bokkee demit alal bi benn la te maa ko yor.
Dëgg la.
Wax nañ ni foofu la ko Sëriñ Tuubaa jox gopp, bopp Sëriñ Tuubaa, gopp ba mu dem ci tool yi. Bu mu demee ci tool yi nag, njaati gële daa ne ko ah, ana Muudu Mbàkke? Booba ngeen ma bàyyi, baal ma ci wax ji, booba xëy na sëñ bi moo noonu lañ koy wooyee. Mu ne ko ah, ñëwul de, man maa ko ñëwaale. Mu ne ko kon baa xam nga ni sas yi ñaar lay doon. Mu ne ko sëñ Masamba ni ko na yaatu. Sas yi ñaar lay doon. Mu ne ko sëñ Masamba ni ko na yaatu. Am na ñu bari ñuy nettali nag ni Sëriñ Masamba dañoo añ wecc ko. Histoire boobu yaatu na lool.
Waaw, loolu li ko gaa yi di dégg.
Waaw, li ko gaa yi nettali bari na. Waaye ñi xam sëñ Masamba te xam ko, as jëmm, as nit la woon su tuuti, waaye ku amoon fitna la woon, ku mënoon liggéey la woon. Wax nañ ni bay na, bay na, bay na dooñu Sëriñ Tuubaa wooyee, bay wasam ñibbi kër ga. Dégg naa bañ ko defee defaat ko, am na at, am na benn bis sëñ Maam Mor Anta Sali daal ñëw ci tool yi, di xool tool yi, di xool tool, di xool tool ba yàgg mu ne mu seen sëñ Masamba ci biir tool yi muy bay. Mu ne gan gëlee may seen de mooy ganu Ahmadu Mbàkke gi. Ñu ne ko waaw. Mu ne kee day fecc li si waaye du yoon na. Kee may seen nee day fecc li si waaye du yoon na. Day fecc li si rek waaye du yoon na. Kon mu xam ni day fecc li si waaye du yoon na.
Fecc li, day fecc li
Xam nga kon ñu xam ni sëñ Masamba laataa ma ñëw sëñ mag bi am na lu mu indaale woon. Wax nañ ni bis itam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu toog na ci njaareem ni maanaam ni am na ma taalibe yi dañoo mas a yónni taalibe yi ci Sëriñ Tuubaa ni ko day am luñ daa am ñett yuñ koy laaj yoo xam dañoo bëgg mu leeral ñu ko. Mun leen dem leen ci sëñ Masamba, ab ajoor ajoor la te am na xam-xam. Yooyu ñu ko doon laaj mooy bi ci njëkk mooy duxaawul mayiti, ñaanu néew. Bi ñaareel bi mooy duxaaw yawmul azura, li di ñaan ci bis tamxarit, 10 fan tamxarit. Ñetteel bi mooy café ak sukkar. Ci misaal, Sëriñ Tuubaa ni leen duxaawul mayiti mooy sóorat Ixlaas arbahina, 40, dégg nga. Duxaaw yawmul azura mooy sóorat Ixlaas 1000. Café mooy laa ilaha illallah. Ataaya nag mooy Muhammadu Rasulullah. Ni leen dem leen ci sëñ Masamba ba tey mu leeral leen ko, moom boroom xam-xam la, ab Kajoor Kajoor la. Bi mu ñëwee ni ko sëñ Masamba kat sëñ bi moo ñu booleeg yow ci mu ñu leeral ñu lii sëñ Massa lii ñu talibé laaj. Mun leen duxaawul mayit yi moom xam ngeen ko, mooy Ixlaas 40 yoon. Duxaaw yawmul azura rek mooy Ixlaas 40 000, xam ngeen ko ba tey. Waaw, ñoo ko déggandoo. Café mooy laa ilaha illallah, mooy da ngay xëyal Yàlla ba suba teel ba digg bëccëg. Nga gontal Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba jant fenk. Loolu mooy café laa ilaha illallah, mooy Mooy laa ilaha illallah, café laa ilaha illallah, maanaam Muhammad Rasulullah, dégg nga, ataay laay Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa mas naa wax bis ba tey ni leen ñi taalibe yi, Ibra Faal joxuma lu ngeen ma joxut, liggéeyalu ma lu ngeen ma liggéeyalut, waaye nag sama baatum digal moo ci man ñëpp. Sama baatum digal moo ci man ñëpp. Ba tey dem nañ sëñ Massamba Diop Samb leeral leen ko. Biñ ñëwee laaj ko sëñ Massamba, sëñ Massamba ni leen Ibra Faal de bu sëñ bi ne murit ñun ñëpp ñoo da wër ko, muy wax di wax di wax ba daaneel ku ne fëx. Sëriñ Massamba, sëriñ Touba, sëñ Cheikh Ibra Fall moom bu ñëwee, bu sëñ bi wootee, tànku kanamam du fekk si bopp ginnaawam. Bu sëriñ bi waxee balaa daaneel moom féex na bu yàgg ba dem. Loolu la leen maneel, maanaam boobu foofu la leen mane, waaye mënewu leen fenn fu dul foofu.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, am na solo. Ñoo ngi ñaan yàlla na Yàlla defal la jàmm. Sëñ Alaaji Gay jàpp naa daa naanagul café moo tax yëngul, waaye sëñ Alaaji loo ñuy indil ci sëñ Massamba Diop Samb bu ko defee nag, ndax da koy jar bu sëñ bi tolloo fenn rek ñu dégg sëñ Alaaji. Bismillah.
Bismillaahi, maa ngi door fas yéene way mbërum Kajoor. Day ku teela man di leer ba tax mu doon ko mi jaab. Bismillaahi, maa ngi door fas yéene way mbërum Kajoor. Day ku teela man di leer ba tax mu doon ko mi jaab. Ñu mel ne kii waree su leen di fàtte ndax dañoo ne woon te Yàlla may borom jinaan subhaanahul xarib. Ku teel a gëm Xaadimu Rasuul ngir Yàlla ak jëmmi Rasuul, amul leneen lu koy yitteel lu dul ngërëm te sax ci tuub. Kookaa di Seex Masamba Jóob ma sancoon saam saxal fa tuub ba ceddo yépp fàtte lépp bay sant Seex Masamba Jóob. Kookaa di Seex Masamba Jóob ma sancoon saam saxal fa tuub ba ceddo yépp fàtte lépp bay sant Seex Masamba Jóob. Ku teel a làq alxuraan di ku teel a aw ci yoon te mas la am xolub kañaan, jaaraama Sëriñ Masamba Jóob. Li tax ma way ko tey mu leer ba réew mi xam ko ndax ñu riir, bëgguma kenn di fandareer te dégg Sëriñ Masamba Jóob borom Daaru Saam sigil na xeet wi sant Jóob. Askan wu ñëpp ànd laab ba tax ñu naw ko sant Jóob. Jëfal na Yàlla sun boroom ci waawi Ahmadul Xadiim te xam ne ruy Yàllaay boroom. Jaraama Sëriñ Masamba Jóob. Ki jar di sopp moo di kii mbaa muy sax ku mel ne kii, ku weesu kii di wut keneen ab dog bu rëy nga nanga ko tuub. Keroog ba mu gisee la Bamba wax booba la fase adduna mi dal di dese ndax ëllëg nu góob la wali ma naas la xool mu rëy fa moom mu jóg ca teel naa Sëriñ Bamba wàcce naa la tool. Jaaraama Sëriñ Masamba Jóob. La wali ma naas la xool mu rëy fa moom mu jóg ca teel naa Sëriñ Bamba wàcce naa la tool. Jaaraama Sëriñ Masamba Jóob.
Jërëjëf, am na solo. Lii day firndeel ni kii nga xamee ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la kenn xamul li mu doon, ndax ku defar sant, kuy defal jëmm bay defar sant. Tey am na ñoo xamee ni boo leen woowee Jóob la ñuy wuyoo. Am ñoo xam boo leen wooyee Fall la ñuy wuyoo. Am ñoo xamee ni boo leen wooyee Ñang la ñuy wuyoo. Te amaana ñoom sant ñu sant woowa, waaye defar ga Sëriñ Tuubaa defar sant woowa moo tax ñuy bégee loola. Kon sëriñ bi li ñuy wax ni daa defar adduna. Sëriñ Tuubaa daa defar adduna. Li may wax, boo ko sololee mbubbum tariixa day cëkk. Sëriñ Tuubaa mbubbum lislaam nga koy solal. Ndax amul sant booy laal ci Sénégal te sant woowee Sëriñ Tuubaa defaru ca jëm. Kon moom la kenn xamul lu mu doon. Te kuñ fi waxtaanee jëfam rek nga nawaat Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Foo ko tegit xam ni place bo ba nga ko wutal la muy rëy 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 rëy, ku tedd ki weesu na foofu. Yaa ngi tolloon foofu am solo ci sëñ Massamba Diop. Damay bàyyi nga wëyal, ndax damay bañ waxtaan wi ni muy dugalante ñu xaw a am tuuti jafe-jafe.
Waaw, maanaam sëñ Massamba ba tey daana wax ni Massamba de xiila ak xaala teg na ko fële.
Xiila ak xaala teg na ko fële.
Ndax fu ñuy fu amul benn téere bu ñuy tontoom xel. Maanaam Téere boo xam ne lay jàngal ni kii bu nit waxee ci xelam nga tontu ko.
téere bu ñuy tontoom xel.
Gisuma fenn fu ñu ko jànge. Ci Sëriñ Tuubaa rek la amee. Li ko waral mooy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu da koo téye bis ci njaareem, jamonoy nawet, muy medax fi xaw a fii teg Daaru Saam. Sëriñ Massamba di wax ci xelam naan: ah, baykat bu dëkk ca Kajoor, muy melax fii ci Bawol, ah, baykat bii de xanaa xaw a jaaxle daal lool ci loolu jaaxal ko. Sëriñ Tuubaa daal di fëgg ci fi toll ak moom, ni ko Massamba, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko loolu ngay xalaat ak li ma bëgg de bokkuñu. Mu ni ko Mbàkke, tuub nañ ko. Daal di indi ab piis tuubale ko sëñ bi.
Sëñ bi daal di koy daal di koy fay téye ay fan, daal di koy yeewi.
Dëgg la.
Ba mu ko yeewee ba mu génn nag, ba nga xamee ne Yàlla dogal na rëcc na néegi Jurbel, lu mel ni aw fas ni ko kar, mu taxaw, mu ne ko: "Ah, góor gi, dama bëgg nga yéeg mu yóbbaale ba fa ma jëm." Sëñ Masamba daal di yéeg, waa ji dawal, di dawal fas wa, di dawal fas wa, di dawal fas wa. Bu demee ba yàgg, sëñ Masamba ne ko: "Ah, yemal fii." Mu ne ko: "Ah, nañ dem ba ci kanam." Bu demee ba yàgg, mu ne ko: "Mas yemal fii." Mu ne ko: "Demal ba ci kanam." Mu dem a dem dem ba nga xamee ni sëñ Masamba bu masaa jógee Njaareem jëm Daaru Saam, am dëkk boo xam ne fa la daan taxaw fanaan fa, boo xëyee Daaru Saam dem Daaru Saam. Mu ne bu mu egsee fa la ko sëñ Masamba ne ko: "Ah, mën ngaa yem fii." Loolee daal dëpp. Mu ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu day damaa bàyyut ba léegi, la ma doon jommal ba tey ba léegi moom a tëë bàyyi.
Ndeysaan.
Te xam naa ne dama wóor na wóor Yàlla ne lii ma dab nii, sëriñ mag bi moo ñu boole maa ngi moom. Waaye du loo xam ni ku bëggoon a dem dong la, doonul kooku. Ba tey bokk na ci ñime gim ñime woon joxe addiya ak maanaam Yàlla dimbali gi ko Yàlla dimbali. Daana wax daan am na benn bis ab taalibeem jox ko 5 dërëm ci jooju jamono. Mu ne ko kon da ngay muñ muñali ko ba lim bi nga xamee ni lim bi mu daan dajale bu matee. Xam nga sëñ Masamba dañuy wax ni addiya ju mu mën a doon mu ne da koy dajale, ab lim lay dajale ba mat 100, mu yónni ay taalibe ñu yóbbu ko sëñ bi.
Moom loolu la daan def.
Noonu la daan def.
Ca jamono
Waaw, ci yooyu jamono danaan dajale, ci misaal ba mel ne jamono ji, bu dee jamono ji daan mu dajale ab million, day mat, day dajale ab million ba mat, mu doog ko yóbbu ci sëñ bi. Daana wax naan
Sëñ Tuubaa daawul jox sëriñ bi lu
Déedéet, déedéet, daa wax lu ñu jox sëñ bi tul. Daana wax naan téeméeru Masamba de bi fu matee, gan gu mu fi fekk da nga yeex a yeweeku.
Oh.
Gan gu mu fekk da nga yeex a yeweeku. Bi nga xamee ne taalibe boobu joxe na addiya, sëñ Masamba tombek, maanaam bu mu joxee addiya ji yàggut, taalibe bi yàkkamti lool ci sëñ Masamba yóbbante addiya ji. Mu ne ko daal, bu ci loolu amee ma jox la sa addiya nga dem. Bu ci loolu amee ba te bu ci loolu amee, addiya joo ma mas a jox, ngir loo ma mas a jox rek, maa ngi fii ci Darou Saam, ma wax sëñ mag bi fi ma toll nii, mu jox ma ko, mu delloo la ko. Kon kooku xam nga ni Yàlla dimbali na ko lool ci Yàlla dimbali na ko lool ci wilaaya. Wax nañ ni dafa am benn bis taalibe yi dafa am benn bis taalibe yi maanaam bay ba bay mi egg, ñu joxe addiye ji. Bi ñu joxee addiye ji, sëñ Masamba daal di koy dajale addiye jëpp ci tool yi doo ngay bayoon lépp, def ko ci këmbukaay. Am na ñu ne sëñ Fallou Diop la ko yónni mu dem yët ko sëñ mag bi. Ba mu ko yëtee sëñ mag bi, sëñ mag bi doon egsee ñi leen tekk leen këmbukaay li. Bi ñu tekkee këmbukaay li, sëñ Touba daal di fab xalimaam gu tedd ga, daal di ci falak 3 dërëm, 3 dërëm yi gurdu. Ba mu ko ci falagee, ne leen Masamba, ne leen ko lii bokku ci. Bañ demee joxaat ko sëñ Masamba, sëñ Masamba ni leen woo dongay ni leen 3 dërëm yi nga xamee ni sëñ mag bi da koo delloo si, wax leen moo fa mu bawoo. Donga yi ne ko: "Ah, wax nañ dëgg de, ndax bi ñu bay tool yi day, biñ tollee ci bay tool yi, dafa am ay pël yu fi ñëwoon ruural tool yi. Bi ñu ruuralee tool yi nag, ñu fayu leen 3 dërëm, 3 dërëm yooyee ñu boole ko ci addiya ji."
La ilaha illallah.
Ba tey mooy ba tey li sëñ Tuubaa doon wax rek, sëñ Masamba doon wax rek, naan fu ñu tontoom xel gisuma ko fenn. Mooy xam nga ki tontoom xel bay tontu lu mel noonu, mu gisuma fenn fu ñu koy jàngee.
Beneen affaire la.
Waaw.
Mais li ma bokk na ci li ma gën a jaaxal, ñi me addiye googu nga wax, dafa feeñ ba feeñ ci waa kër Sëriñ Massamba Diop Sam. Man damay ni taalibe sëñ Massamba Diop, ku leen xam xam leen ci nangoo liggéey, ku leen xam xam leen ci jom, ku leen xam xam leen ci nangoo joxe addiye. Dafa law ba ci ñi nga xamee ni ñooy njabootuk sëñ Massamba Diop Sam, rawatina ay xalifaam. Taxawaay bi nga xamee ne amoon nañ ko ci seen jamono, ay xalifaam, xam naa dañuy résumé ci joxe addiye. Tey bu ñu ko doon indil, nu muy demee, ndax waa kër sëñ Massamba Diop jëf lañ gën a mëne ci wax.
Wax ci baax, waaw.
Jëf lañ gën a mëne ci wax. Loo ma mën a indil?
Lu mel noonu nga wax ci waa kër sëñ ma Diop Massamba, mooy ki nga xam ne Yàlla dogal na moo njëkk a toog xalifa sëñ ma Diop.
Sëñ ma Diop Massamba.
Waaw, moo njëkk a toog xalifa sëñ Massamba Diop Sam. Wax nañ bi nga xamee ne Sëriñ Fallu, sëñ Mudu Moustapha toog na fi jal bi. At moom njëkk a woote te maanaam mag ñi, magi taalibe yi, maanaam seex si ku ci ne mu sas law sas. Maanaam wax nañu juróom yooyu jamono 25 000 francs la sasoon seex si. Kenn ku ne mun la joxeel 5000.
Ndeysaan.
Ba mu ko waxee.
Ci jamonoy sëñ Modou Moussa.
Jamono sëñ Modou Moussa. Bañ ko waxee, Bañ waxee loolu, ñëpp di ree sëñ Modou Diop, di ko ree. Sëñ Modou Diop day xam nañ ni mën na ko am, waaye nag du ko mën a dajale ba mën koo indi, ndax moom lu ñëw rek mu joxe ko, lu ñëw rek mu joxe ko. Sëñ Modou Diop sax daf caa xaw a tàng ni leen man bay gi aw sas def ma ko ngóora, ñàkk gee bay def ma ko ngóora, ndax lépp sëriñ bee. Yàlla dogal na sëñ Modou Diop daal dugg Kajoor. Bi mu duggee Kajoor, dem ba am ci biir Kajoor dëkk bi, xam naa du sori fi dëkk bu ñuy wax bu sori lay. Yàlla dogal na bi mu ñëwee foofu am tooli àllarba bu fa nekkoon yoo xam ni donga yi dañ koo bàyyeen ba noppi, muy 120 bërigo ak 20. Bi 100 bërigo 20 mu yónnee, fekk moom sas wa bi ko sëñ Mudu Musaa sasoon muy 5000, am na ci 4000, 4000. Mu ne yónni taalibe bi, mu yónni donga, mu yónni ab jarbaatam sëñ Thierno Diop, ni ko jox ko 400, ni ko 400 yi dama bëgg nga jël ko, boo demee nga wax sëñ Mudu Mustafaa ni ko mu toppatoo aw fas, mu toppatoo daaba, yu jël si dugub ji. Ba mu demee wax ko sëñ Mudu Mustafaa, sëñ Mudu Mustafaa ni ko Thierno, sa nijaay 120 bërigo yi ak 20 da ko dawal ca sas wa wala da ko wala lu mu doone. Sëñ maam sëñ Thierno ni ko nee na ma woon sax kay bu la waxut dara ca sas wa bu ko ci wax dara, waaye nee ko nee lii addiya la, bokkut ak sas wa dara.
Ndeysaan.
Nee ko sas wa am naa ci 4800.
Ndeysaan.
400 yi nag bokku ci, da la ko jox ngir ngut ci daaba joo xamee ni mën naa jël si sas wa.
Ndeysaan.
Sëriñ Mudu Mustafaa daa ni ko neel Cerno waxal sa nijaay ne ko foofee ma nekk, foofee mu ne su ma fa nekkoon it du ma weesu lu ma fay def. Foofee mu ne su ma fa nekkoon it du ma mën a weesu lu ma fay def. Non, bakk na ci loole, ndax sëñ Mudu Masamba ci boppam jamonoy sëñ Fallu, ndax wax nañ ni sëñ Mudu Masamba ci boppam, maanaam sëñ Fallu la xawoon ak sëñ Mudu Masamba la xaw a tollool ci mag, ndax bokk na ci ñeenti mudu yi nga xamee ni ñoo nekkoon ci ronu sëñ bi.
Ñeenti muudu yi nga xamee ni sëriñ bi moo leen yaral boppam.
Waaw. Moo leen yaral boppam, daana leen bakkoo.
Ñeenti moodu yooyu ma ciy dellu di wax ni seeni waajur dañoo am ngërëmal sëñ Tuubaa.
Tuubaa. Dañoo am ngërëmal sëñ Ba am ngërëmam.
Ñoom it ñu ñëw liggéeyal sëñ Tuubaa am ngërëmam. Muy ñeenti moodu
Waaw, ñeenti yooyu, ñeenti muudu yooyu nag am nay werante. Sëñ Mudu Jóob moom ci la bokk.
Sëñ Mudu Jóob.
Waaw, sëñ Mudu Maamun ci la bokk.
Sëñ Mudu Maamun Daaru Salaam moom
Moom Daaru Salaam. Am nañu ci boole sëñ Mor Talla Fall.
Sëñ Mor Talla moom maam Seex
Moom maam Seex Fall. Ak it am nañu ci boole sëñ Mudu Xabaan.
Sëñ Mudu Xabaan.
Waaw, ñeenti ak am na Cheikh sëñ Mudu Awa Balla it am na ñu ko ci boole. Ñoom ndax ñeenti muudu yi mooy ñeenti muudu yi nga xamee ni mooy taaw yi sëñ Tuubaa yi ñi ci mag. Ñoom ñeenti muudu yii mooy ñi nga xamee ñoo bokk ci taaw yi sëñ Tuubaa yi.
Dëgg la.
Sëñ mu Jóob nag ci ñooñu la bokkoon. Wax nañ ni jamonoy sëñ Fallu, sëñ Fallu dañu ko bi jumaa ji Yàlla dogale bi nga xamee ne jumaa ji egg na, sëñ Fallu dañu ko da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko sëñ Mudu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama kilifa gu baax gi ba may sant jumaa ji yaa ko fekke woon. Ba mu ne ba may wax ne ma ku ñëw na la ci fekk, ku dem na la ci ba, yow la fi fekkoon. Moo tax ba nga xamee ne julli nañ jumaay, julli nañ jumaay Tuubaa ji, ubbi nañ ko. Bañ ko ubbee bis bu njëkk ba sëñ Mudu Jóob ñëwut, ajjuma ñaareel ba ci la ñëw, laataa muy sëñ bi dem na.
Jëfam yu rëy yi lépp laab, li lee waral muy borom ijaab. Faw xana kuy bay bisaab, li lee waral muy borom ijaab. Faw xana kuy bay bisaab moo waral waa Kajoor di tuub. Askanu Sëriñ Masamba Jóob, góor ak jigéen ak ñi sant Jóob, ñoo sell, ñoo sellal te sell jëf bi laa xuyóob. Njaareem jumaa ji xam na leen, Tuuba jumaa ji xam na leen, màggal gu mag gi xam na leen. Ku weddi laaj ña sant toob. Seex Moodu Jóob Masamba, Seex Moodu Jóob Masamba, jumaa ji moo ci njëkk a buuf 10 million yu sant Jóob. Jabal Sëriñ Fallu ngir ëllëg mu góob. Kébémer xal mbaan da wax cawaan ba jàll mbengeen. Koo fa woo mu naan la Jóob. Est-ce que Sëriñ Masamba Jóob?
Est-ce que sëñ Massamba Diop, sëñ bi ñu njëkkanteeg waxtu wi ndax li des ngir ñu ubbi téléphone yi bareetut. Tey boo ñu doon indil diggam ak ki nga xamee ni mooy borom émission bi di maam Cheikh Ibrahima Fall, tey boo ñu ci doon indil, ana loo ñuy wax?
Maanaam diggante Cheikh Ibra Fall ak sëñ Massamba day diggante bu yaat, diggante bu yàgg. Ndax sëñ Massamba moom daa bokk ci mag ña. Daana wax naan Ibra Fall kenn du ko digat.
Kenn du ko diŋat.
Kenn du ko dingat. Ndax moom lim yor ak mayama. Te koo fekk ci mayam xeeb sa bopp.
La ilaha illallah. Oh.
Danaa wax naan Ibra Fall roy roy ko mbaa nga romb ko.
Roy ko wala nga romb ko.
Waaw, roy ko mbala nga romb ko. Waaw, histoire bi ma leen nettali fii léegi, dégg ngeen ko. Maanaam ba Sëriñ Tuubaa ne Ibra Fall joxuma lu ngeen ma joxut, liggéeyal ma lu ngeen ma liggéeyul, dégg nga la ci sëñ Masamba tontu. Waaw, bu sëriñ bi ne murit ngeen da wër ko, mu wax ba daaneel ngeen da ko féx. Te Ibra Fall bu ñëwee tànkum dajoor bu fekk ci bu càmmoñ bu wax ji bu sëñ bi daanoo rek mu wéy.
La ilaha illallah.
Waaw, kon diggante bu yaatu la. Ñoom ñaar seen diggante bu yaatu la, ndax sëñ Massamba daa yàgg ci biir kër sëriñ bi, te it Cheikh Fall bi mu ñëw sax fi la ko fekk. Ndax wax nañ ni bis bi nga xamee ni Maam Mor Anta Sali bawoo na fi, ba sëñ mag bi jógee fi dem Mbàkke Bawol, histoire ba ngeen di nettali ba nga xam dañ ni dafa am benn bis Sëriñ Tuubaa bëgg a rabat lum néeg ba noppi bëgg koo teglu, fekk booba mbokki boppam yi kum santaane rek nga gàntal, kum santaane nga gàntal. Fekk ña fa nekkoon ci teel bi, sëñ Massamba ci la bokk, Cheikh Fall ci la bokk, ak ñi naan ay sëñ Daaru Asan Njaay, bëriwut, lim bu néew la woon. Wax nañ ni ba nga xamee ne néew nañu, xaw nañoo néew doole ca néeg ba, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu da leen a dajale ñu ñëw ñi mu leen ku ne jàpp ci koñ, boo ko nee jàpp ci koñ, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daal laal ca loxoom ba rek, néeg ba daal di tegu fa mu tegu woon, fa mu war a tegu. Mag ñëpp naan xool leen jabar gee rek, xool leen kii ak jabaram gi, xool leen kii ak jabaram gi. Mooy xam kon xam ngeen ni jamono jooju neexo, jamono ji ak bukk metti woon na lool. Te it taalibe yi booba tubarkalla, taalibe yi bëreeguñ booba, booba jamono metti na lool. Kon Sëriñ Tuubaa ak sëñ Maam Cheikh Ibra Fall ñoom yàgg nañ lool ci jamono, yàgg nañ lool lool.
Jërëjëf, am na solo Diop. Damay ñaan yàlla na Yàlla defal la jàmm ak xéewal ak ndam ci barkeb sëñ Tuubaa. May ziar bu baax sëñ Balla Seck, waaye di ziar bu baax suñu jëwriñ jooju nekk Kër Massar. Waaye Alaaji Gay, maa ngi lay ziare yow ak Ilimaan. Waxtu wi tembe ñi ngi jàkkaarloo ñun ak Abdoulahat sama rakk. Maa ngi ñaan yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak xéewal ak ndam barkeb Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mu mel ni relation bu am solo la, te relation boobu moo dox ci diggante mag ñëpp, ndax Ibrahima Fall ku ñuy roy la, waaye du ku ñuy dingat. Loolu kàddu la goo xamee ni képp koo xamee ni tey yaa ngi yaakaar Sëñ Tuubaa wala nga yeewoo ci Sëñ Tuubaa, war ngaa bàyyi xel mag ñi fi ñu tegoon maam Cheikh Ibrahima Fall, nga góorgóorlu ci waggar ko, góorgóorlu ci teg ko fa. Ndax li maam Cheikh Ibra waxaat ci sëñ Massamba Diop Sam daa doy sëkk. Ku ne xam naa ndabam la ca ne ba mu des Massamba Diop. Kon mag ñi dañoo joxante woon worma, te kenn ku nekk xam na cër bi la sëriñ bi defal, te kenn ku nekk la ko sëriñ bi defal nangul ngok ko ba mu mat sëkk. Ba tey sëñ Massamba Diop, taxawaayu njabootam, dama ciy dellusiwaat ndax yaa ngi woon ci sëriñ Sëñ Modou Diop. Su mu juumut bokk na ci ñi njëkk takk lu mat 10 million jébbal ko Cheikh Mouhamadou Fadal.
Waaw, wax nañ ni sëñ Modou Diop moo njëkk a takk 10 million jox ko sëñ Fallu ci jumaa ji.
Te mooy taawu sëñ Massamba Diop Day delluwaat ci ñi may addiye gi ma waxoon.
Sëñ Massamba Diop Day ñemee addiye ji. Ndax wax nañ ni bi nga xamee ne jox na ko sëñ Fallu, sëñ Fallu neen wax leen ko ca kaw moo ko fi njëkk a joxe. Wax leen ko ca kaw moo ko fi njëkk a joxe. Wax nañ ni saso ba muy mat, maanaam sëñ bi ba mu wëree Kajoor ba ñëw ba Kawlax jëm si dëkk bu ñuy wax ngeen gineew, foofee la saso mate. Mu yónnee addiye ca sëñ mag ba. Kon ndax pësteefu sëñ Modou Diop dem na ba egg ci sëñ Modou Diop, am na kum ko tuddee ku ñu wax sëñ Mudu Masamba. Wax nañ bi nga xamee ne soxna si leer ga feeñ na fekk ba sëñ Modou Diop, sëñ Fall da ko ba mu ñëw mu ni ko gan googee tuddal ma ko, tuddal ko sa bopp.
Kan?
Sëñ Fallu Mbàkke.
Sëñ Fallu moo tuddee doom.
Moo tuddee doom sëñ Modou Diop Masamba.
Moo tuddee doom ci
sëñ Modou Diop Masamba. Kon Waaw, kon xam nga ni loolu yéen a xam nga ni loolu lu baax la.
kenn du sëñ Fallu. Kenn du moom.
Ndax sëñ Fallu moom da doon Baay Fall boo xam ni mboolem ñi nga xamee ne ñoo ko jàppale woon ci yoonu wi, ñëpp da leen a fonk.
Da leen delloo njukkal.
Da leen a fonkoon.
Maam Cheikh Ibra sax sëñ Fallu tuddee na ko.
Waaw, mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog. Ba tey li may nettaliwaat ci sëriñ Massamba Diop Sam, wax nañ ni bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu am na benn téere bu mosoon a bëgg ci ab benn naar, mu jar 3 dërëmi ngurdu ci yooyu jamono. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daal di yónni sëñ Massamba Diop Sam ak maam Thierno ju ko wëral 3 dërëmi ngurdu yooyu. Mën na mu wër nañ Kajoor gépp nag ba Kajoor daj, amuñu 3 dërëmi ngurdu yi. Ba ñëwee soxna Faat Isa Diop moo yëkkati gaalam, génne gaalam, jox 3 dërëmi ngurdu yi, mu jox ko sëñ Massamba, mu jox ko Sëriñ Tuubaa mu fay naar ba. Am na benn bis ñu toog ci njaareem, Sëriñ Tuubaa toog Maam Cerno toog, sëñ Masamba toog. Sëñ Tuubaa ni leen naar ba ma doon jaay téere ba ñëw na, mi ngi fi. Yéen ñaar ña ma doon wutloo ñetti dërëm yi, yéen a ngi fi. Sëñ Masamba Jóob daal saam daal di xaacu ni ko bu doon tey, mu ne ko Mbàkke, sa démb ju ne gaa sa li nga naan sa démb ju ne gàccaal na sa tey, tey ji la feeñ. Sëñ nga bu doon tey fii nga laaj ma 3000 ci jotaay bii, du ma yónni ke du ma yónnee, du ma dem di ko jëri, du ma dem di ko wuti, dama yónnee rek ñu fekk ma ko fii, ñu yët ma ko fii, waaye du ma dem fenn.
Ndeysaan.
Waaw, bokk na ci maanaam xam-xamu sëñ Masamba ak maanaam doon gi mu doonoon ab Bawol ba ab Kajoor Kajoor. Wax nañu am na benn bis mag ñi di werante ci benn baatu arab, benn baat, ñii naan baat bi arab la, ñii naan du arab. Ñu di ko werante, di ko werante, di ko werante ba dem ci sëñ mag bi. Sëñ mag li leen du maanaam du turu, maanaam turu giir la waaye du arab, maanaam du turu giir la waaye du arab. Am ci menn mag moo xamee ni dafa def ci xelam di bàkku ni man di xam-xam am naa ci lu ne. Sëñ Masamba Diop daa toog ba yàgg mu ni ko ab mool da lañ koy nawee du tuba ji tooy, lañ koy nawee mooy mu dem indi, mu indaale jën.
La ilaha illallah.
Waaw, mag ma ni ko Masamba, li ngay wax foo ko jële? Mu ne ko dama koo naaslu, damaa xam li ne ci sam xel. Moom rek moom moo waral ma tontu la lii, moo waral ma tontu la lii, waaw.
Kooka di mbër fa daaru, borom mbooloo la, taalam du giim. Bamba yebal maam Cerno fa saam mu saytu mbiram Seex Masamba Jóob. Sëriñ Masamba Jóob saam ay mbiram baatin ba lépp ba saf xorom. Keroog ba muy làq ngërëm mbir ya ca xew bi larti yaab. Bisub keroog la Seex Bamba xëy woolu Seex Ibrahima Faal daa bay maam Seynabu Njaay. Dellu woolu Seex Ibrahima Saar borom Njaañ. Dellu woolu Sëriñ Daam Abdurahmaan Lo, teg ca jàmbaar jàmbar ma Seex Masamba Jóob. Naa leen bés ni ki tey am ngeen ngërëm lu dootul fay. Gan gi fi Yàlla wàcce tey andi na fi xibaar yu laab. Gan gaa di Sëriñ Baara Mbàkke, naka la ñëw àndaale kun fayakoon. Seex Masamba Jóob danoon Sëriñ Bamba nanga ma dogul ma doon ku nite, ndax lu mu rëy rëy ak lu mu xat-xat ma am cam xel ba duñ ma xeeb. Mu naan ko demal Kajoor, sanc diggante Kër Mor Batoor ak Ibra Binta Mbaalo, leer dana fa jëlee ba ñëpp tuub. Kookaa di mbër fa daaru, borom mbooloo la, taalam du giim. Bamba yabal maam Cerno fa saam mu saytu mbiram Seex Masamba Jóob. Ci ama am sa sin la daaru wéet, dajeeg ñu toll cim nawet. Njaboot gi boole seen baat cëbbal Sëriñ Moodu Masamba Jóob, mooy baayu Sëriñ Daam Jóob ak Sëriñ Seex Jóob ak Sëriñ Cerno Jóob, mooy baayu Sëriñ Basiiru Jóob alxuraan borom peteñ, mooy baayu Seex Moodu Badar Jóob di sët bu siiw ba namp ngor. Jàmbaar la moom te xam lu war, sigil na Seex Masamba Jóob ba fi mu ne waa daaru fanay Jóob ma see su leen a sas mu booy dañuy murit yu xol yesee ci mbër ma Seex Masamba Jóob. Ginnaaw ba Seex Moodu wee rakkam ja tooge tooge ji dal leen ubbi xolam bi saxal ci liimaan. Kooka di Seex Basiru Jóob, kooka di Seex Basiru Jóob mooy baayu Sëriñ Maxtaar Jóob ak Sëriñ Fallu Mareem, mooy baayu Soxna Faatu Jóob. Seex Basiru Jóob mas la jëf su noob, daa yëw te am ngor te am diine bu wér a wér, loo ko tawat mu faj ko. Mooy abibu Sëriñ Basiru, teraanga ak diine moom la daa waajee, alxuraan ak sunna moom lay wàllee. Ci li la sax ba xëy rañaan dëkkeek borom iliin. Yal na Yàlla may nu iliin ci barkeb Seex Basiru Jóob. Bul fàtte kii di bàyyi Sëriñ Jóob, ku nekk xam na ni mas la dañ di xet li jaam ñi, te mas la dañ di daggi jaam ñi ak di naab. Seex Murtada Jóob ma Samba ak Seex Abdou Samad Jóob bàyyi Seex Moustapha yii gaay di leen siyaare jarul di xeeb. Bul fàtte Seex Abdou Wahab Jóob, xalifa Sëriñ Masamba Jóob, di jëmmi Sëriñ Masamba Jóob, na wér te toog fi lu ko soob. Seex Abdou Wahab Jóob, Seex Abdou Wahab Jóob haamin bi sirriya wa aabu te may nu kasulil uyoob, toftal ca dafunil uyoob ci barkeb Seex Abdul Wahab. Am na ngërëm ci Sëriñ Saaliw Mbàkke, delloo ngërëm ci Alaaji Baara Mbàkke. Seex Abdou Wahab Jóob dee su ko baab, alxuraan ak xasaayid tey wettelam bur Yàlla rekk lay xalaat. Guddeeg bëccëg mu dëkke tiit, li la waral muy digle tuub. Seex Abdou Wahab Jóob sax toolub jëfam du neex ak góob, mboolem jikkoy lépp a laab te kum taxool nga doon ku baax.
Jërëjëf, maa ngi ñaanal mboolem koo xamee ni léppam daf koo jox Serigne Massamba Diop borom Saam. Maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Waaye ni ma leen ko waxee, émission bi ñi ngi ko am ci ndigalul Serigne Abdourahim mi nga xamee ni mooy xalifab Serigne Massamba Diop borom Saam, ak Sëñ Bassirou Peteñ mi nga xamee ni mooy xalifa.
Ki nga xamee ne mooy Serigne Modou Massamba Diop. Wax dëgg Yàlla, doomam ji ñëw teew fi muy sëñ Basirou Diop. Ñu ñaan Yàlla na Yàlla defal la jàmm ak xéewal ak yokkute ci barkeb Serigne Touba. Waaye sëñ Abdourahim Diop it, ñuy ñaan Yàlla na Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko, barkeb Serigne Touba. Ñu ngi may leeral ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko uuf, tudd ko, ndax bi muy ganee jamono moom sëñ Abdourahim dafa fekk Serigne Massamba Diop nelaw. Sëñ Abdourahim, ñi ngi ñaan Yàlla na Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko ci barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Xam naa sëñ Abdou Diouf fa ngay doxee ubbi téléphone yi rek ci 88 628 08 18. Waaye mu wëlbatiku ci Baye Jamil. Baye Jamil, dégg nga sëriñ bi li nga xamee ni indi na ko, ban jàngat nga ci def, Baye Jamil Diagne?
Maanaam njàngat bi dama ko soppi ab laaj.
Day ab laaj.
Waaw, ab laaj laa koy laaj moom mu gën koo leeral. Maanaam mooy ke bindaloon sëriñ bi kaamil bi.
Sëñ Jaase Cissé.
Sëñ Jaase Cissé. Cam laaj ko lu mu ci daan am. Sëñ Massa mun ko 3 dërëm. Mu ne ko koo gën a jege ci fere? Mu ko sëñ Massamba Diop Sam. Mu bind kayit ni ko def ca ne ko teral ma waroon kaamil boobu li mu dem. Nam jëflante mu loolu rek laa bëgg nga leeralal nu ko.
Waaw, xam wax nañ ni sëñ Jaase Cissé da doon borom xam-xam. Da daan bind kaamil di ko jaay. Loolu daan def ay jamono. Benn bis nag mu bind kaamil ko sëñ mag bi. Sëñ mag bi laaj ko koo gën a jege ci fere yi. Mu ko sëñ Massamba laa gën a jege. Sëñ Tuubaa bind bi leetar comme ni nga ko nettalee, jox ko ko. Ni ko lam bind ca leetar ba mooy Massamba teralal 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 jëmm jooju, teralal ma jëmm jooju. Loolu sëñ Tuubaa bind ca leetar ba. Ba mu ñëwee ñetti dërëm la ko waxoon. Sëñ Massamba Diop saa di ko daal di ko jox 300 dërëm.
Est-ce que
Ba mu ko joxee 300 dërëm, mu bëgg ko jox kaamil ba. Sëriñ Tuubaa, sëñ Massamba ne ko: "Ah, man de kaamil bi doyuma ko dara, man ko yóbbuwaat. Ndax mbindum Sëriñ Tuubaa mi ma bind ci loxam Doy na ma sëkk."
muy leetar ba.
La ilaha illallah.
Waaw, mbindum Sëriñ Tuubaa mi bind ci leetar bi doy na ma sëkk.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Xam nga mooy li Sëriñ Tuubaa di wax naan Yàlla moom la ma moom loo na ma alxuraan. Moom loo na googu moom ko moom loo alxuraan nag la ko doon leeral ni Alxuraan maa ko moom.
Waaw, kon moom.
Alxuraan maa ko moom.
Ni ko danga ko man.
Loolu moo waral loolu, moo la waral histoire boobu ngay dégg. Sëñ Jaase Si na mun Cissé nag mooy bàyyi sëñ Mor Mbay Cissé mu njaareem. Ku ne xam na ko, waaw.
Kon sëñ bi xam na ko da ngaa mën alxuraan.
Waaw.
Man na dama koo moom.
Waaw, man nag daa ko moom.
Moo tax mu jëfandikoo ko noonu.
Waaw, moo tax mu jëfandikoo ko ci noonu noonu.
Ndeysaan, am na solo.
Loolu
88 628 08 18, 88 628 08 18. Ñu xoolal ma téléphone bi bu baax rek, 88 628 08 18. Xam naa waa Daaru Saam yi moom waxtu yi tembe kenn ku nekk yaa ngi bëgg a dugg, rawatina nag sama mbokk ñeeño yi nga xam ne ni ñi ngi dëkk Cawaan. Maa ngi ñaan ñoom ñëpp yal na Yàlla defal leen jàmm, barkeb Serigne Modou Massamba Diop Sam, darajey maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. 88 628 08 18, boo amee ku ñëw rek ñu jël ko incha Allah ci émission bi di talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Basirou, ana ban yëg-yëg nga am ak ban jàngat nga def ci kàddu yi nga xamee ni sëriñ bi yëkkati na ko jooyal ko ci sëriñ Massamba Diop Sam?
Jërëjëf sëñ Xaadim. Ah, sëriñ Massamba Diop, ah, mbiram dafa nekk loo xam ni mën nañ li géej la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf koo may ba mu ko ni doy na, wala saw fa yuutika rabbika fatarda. Kon mën nañoo wax ni sëriñ Massamba Diop Sam, li ko sëriñ Touba may nun ñi nga xamante ni ay taalibeem lañu, ndax sëriñ Massamba Diop, sëriñ Touba daf ko sédde woon ñeeño yi. Kon li nga wax ni sëriñ Massamba Diop ay taalibeem, dama gis ni dañoo nekk jàmbaar yoo xam ni lépp loo xamante ni ñu ngi koy woote ci yoonu sëriñ Touba te sëriñ Massamba Diop woote ko, ñoo ciy jëkk a matle. Ndax sëñ Modou Badar Diop bi nga xam ni Yàlla dogal na mi ngi fi yore xilaafa ko sëriñ Mat Diop Massamba, ku ne xamoon na ko, mu tombante woon jamono ak sëñ Abdou Lahad Mbacké. Ndax demoon na ba lépp loo xam ne sëñ Abdou Lahad daf koy santaane ci loo xam ne lu jëm ci yoonu sëriñ Touba la, ci xilaafaam, day woo sëñ Modou Badar sant ko ko. Te bu ko ko santee, sas woowee lu mu rëy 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 rëy, dana gaaw lool tubaar fa kàlla. Ba sëñ Abdou Lahad demoon na ba wax na ko bés boo xam ne ci Daaru Fana yi, demoon na ba ni sëñ Modou Badar, képp koo xamante ni fekk nga ko Daaru Fana yi, siyaare ko rek, sa yaram araam na sawara.
Jaajëf.
Keroog yaakaar naa ni Daaru Fanay ku ne xam na ni dëgg dëgg Sëriñ Massamba Diop Sam ab liggéeyam ci Sëriñ Touba lu rëy la. Kon nun dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ñun ñi nga xam ni dañoo doon ay dañuy ay taalibeem te bëgguñu ku dul Sëriñ Massamba Diop Sam. Ndax suñu bisu tey jii wane na ko ni nun Sëriñ Massamba Diop rek moo nu ñor. Ndax keroog bi nga ma woowee ni ma Sëriñ Massamba Diop la ñuy defal bés boobu ba léegi liggéeyu ma, maa ngi ci lijjanti rek noo xam ne nu ñu jotaay bi amee. Kon sëñ Xaadim, yow itam ameel nañ la jaajëf, ndax wax dëgg Yàlla rëccu wunu lépp loo doon nekk ci rajo bi di Touba TV gi, ndax yow bi nga fi nekkee ba léegi luy yaatal rek ci ngay nekk, ci yoonu Serigne Touba rek nga nekk, ndax yàgg nga ci, ndax daayira sopp Sëñ Fàllu bi nga xam ne maay jawriñ ji, wax dëgg Yàlla ci laa la jëkk xam. Kon yow yàgg ngaa gëstu ci Serigne Touba.
Dëgg la.
Kon dañ lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, Yàlla yokk sa kattan, yokk sa xam-xam.
Amiin.
Barke borom Touba.
Amiin.
Ñu sant Yàlla bu baax, di sant sëñ Bassirou Pete, sëñ Bas mii ma dendal. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk xam-xam. Barke borom Touba.
Jërëjëf.
Sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di ci ba nga may benn rek, damay ci ñaanalaale sama benn goro boo xam ne ñu koy wax Alaaji Mbay Guèye EMC. Sëñ Muntaxa daf ko jox liggéey boo xam ne liggéey bu mag la bii ci Ndakaaru, ndax daf ma woo barki démb ni ma sëñ Muntaxa daf ko jox liggéey boo xam ne mi ngi koy def ci Ndakaaru, mu teg ko ci loxoom. Kon loolu ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax, yàlla nañ jiglaayam, barki borom Touba.
Jërëjëf. Am na solo, am na solo. May ñaan Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Jëmu jooju ñu jox liggéey bi na ñëw rek waxtaan ceeg waa Touba TV, bu ko defee bu neexee Yàlla nu ñu mën ci jàppale ko ci ñu defal ko ko. Waaye ñu ñaanal Alaaji Mbàkki yu fay suñu borom yàggal ko fi. Mu mel ni gars yi ñu ngi may xamal ni wax dëgg Yàlla ñi ngi bëgg a dugg ci biir ligne bi. Xam naa ñu xoolal ma téléphone bi bu baax rek ci 88 628 08 18, ndax ñi ngi may envoyé message yi ma xamal ni ñu ngi ci téléphone bi, ñu xoolal ma ko bu baax. Maa ngi siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal ak mucc, barkeb Sëñ Tuubaa. Mu mel ni ku ñuy wax Soxna Xadi Sekk, moom Sëriñ Laat Jóob, nee na waxtu wi tembe mi ngi lay seetaan, mi ngi lay siyaare bu baax a baax a baax a baax, di ñaan suñu borom defal ko jàmm ak xéewal ak yokkute ci barkeb Sëñ Tuubaa. Kon ñu xoolal ñu téléphone bi rek, bu fekkee dafa am jafe-jafe it ñu wax ñu ko, bu ko defee ñu mën a kii. Waaye ñoo ngi ñaanal murid yëpp am jàmm, murid yëpp am ndam, murid yëpp mucc, barke Sëñ Tuubaa. 88 628 08 18 mooy jaarukaay bi, 88 628 08 18. Mu mel ni sëriñ bi, fii jamono tollu tembe, lan ngay wax ndaw yi nga xamee ni dañoo jub fi mu nekk nii ngir bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, rawatina war koo jaaree ci seeni wasila? Waaw, rawatina bokk fu mel ni ci waa kër Sëriñ Massamba Diop Sam, yan kàddu ngay jooyal ci ñoom?
Maanaam kàddu yi may jooyal ci ñoom daal moo di képp koo xam ne Yàlla dogal na nga bokk ci yoonu murit, kenn ku ne da nga am foo tënku, am fu la Yàlla boole. La lay dimbali nag, di la dimbali, di la jaaraamal, mooy kenn ku ne fa nga féete nga fexe ba fës fa.
Wér na.
Ndax sëñ Cheikh Modou Badar dafa am benn taalibeem boo xam ne daan def ab taalibe ma, waaye daan def fu ne mu di ko fa dégg, fu ne mu di ko fa dégg, fu ne mu di ko fa dégg. Benn bi sëñ Blaat ni ko diw, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko su dee taw nga yor sag bagaan di wër ci di wër di wër, yor sag bagaan di wër ci digg, di wër ci taw bi, doo feesal bukk.
Dëgg la.
Waaye nag boo demee ci ab guccur teg ko fa, léegi nga feesal.
Dëgg la. Dëgg la.
Li ko na ma wax rek mooy kenn ku ne la nga fas yéene liggéeyal ci sab sëriñ, liggéeyal Sëriñ Tuubaa, wutal bunt boo ko jaarale.
Dëgg la.
Wutal bunt boo ko jaarale, soo ko fa jaaralee rek Yàlla daal di lay dimbali. Ndax li tax mooy sëriñ bi moom bu santaane bu ne kilifa yi lay sant, kilifa gu ne nag am nañu la Yàlla booleel. Ñi la Yàlla booleel nag bu ñu la dooleelu du sotti. Ndax sëñ Fallu Mbàkke daana wax ni taalibe yi rek ñoo fi ne, ñun mënuñu dara. Waaye lu ëpp sëriñ man bu ne taalibe bi moo ko may. Waaye ke ëpp sëriñ mënul dara. Ku ci toll ci góorgóorlu da nga góorgóorlu baax, ka la Yàlla booleel muy sa wasila, nga góorgóorlu ci baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñoo ngi ñaan Yàlla Yàlla yàggal la fi loolu te wéral la. Sëñ Ousmane, nga xoolool ñu téléphone bi rek, bu fekkee it dafa am jafe-jafe ngeen leeral ñu ko rek, ndax mbokki taalibe yaa ngi envoyé message ne bëgg nañu dugg ci émission bi, waaye jaare ko ci 88 628 08 18, 88 628 08 18. Sëñ Ousmane, nga xoolal ñu téléphone bu baax rek, su fekkee dafa am jafe-jafe it ñu leeral ñu ko. Baye Jamil, dégg nga fi nga xamee ni fi la sëriñ bi daane ne ci ndaw ñi, taxawaay bi nga xamee ni war nañ koo am, kenn ku nekk Ka nga jàppee muy sam sëñ Tuubaa, nga góorgóorlu ca bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax baax. Waaye Baye Jamil, fii jamono tollu tembe, ndaw loo xamee ni bëgg na liggéeyal sëñ Tuubaa, bëgg na liggéeyal sëñ Tuubaa, ñu xoolal ñu ko rek téléphone bi 88 628 08 18, ñu xoolal ñu ko bu baax rek, bu fekkee ñëw na mbokki taalibe yi mën cee jaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, nee na ñu ngi koy xool bu neexee Yàlla, ndax waaw, ku ñuy wax Dib Cang ñu ngi koy siyaare bu baax, Alaaji Géey it maa ngi koy siyaare bu baax, di ñaan suñu borom defal ko jàmm. Baye Jamil, fii jamono tollu tembe, ndaw loo xamee ni boo woowee maamam wala nga woo way juróom bu góor mu ne Jóob, léppam mu jox ko Sëriñ Masamba Jóob Samb, dégg nga fi mu daanele, ndaw loolu fan la war a teg tànkam, Baye Jamil Jaañ?
Ah, teg tànk gi daal mooy ku ne am kilifa rek. Ni mooy ni ko sëñ bi waxee, nga am kilifa, am foo tënku. Daanaa dégg ci sëñ Moudou Faye ñu daa
Mu mel ni am na ko tàbbi. Baye Jamil ne ko bismillah.
Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Est-ce que jërëjëf Sëriñ Tuuba.
Ndeysaan.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si.
Salaam salaam, ah, Jóoba Jóoba Jubba.
Ndeysaan, ñoo ngi lay siyaare, ku wax loolu?
Man Aji Soodi Gueye ca Kees, maay doomi Soogi Gueye ca Cabaan Maar.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Guèye, jërëjëf Guèye.
Waaw, maa ngi siyaare, dama bég.
Jërëjëf.
Sama xol daa sedd guy.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf.
Waaw.
Ndeysaan.
Sama xol daa sedd guy.
Waaw, jërëjëf.
Daaru Saam ak Cabaan benn la.
Waaw, benn lañ, jërëjëf.
Daaru Saam ak Cabaan laa wax. Benn la.
Benn lañ kay.
Ndeysaan.
Saa baa jóge na Daaru Saam dem Xomaag, fekk fa Sëñ Tuubaa. Waaw.
Dëgg la gu wér, dëgg la gu wér.
Loolu am na.
Dëgg la gu wér, jërëjëf.
Waaw, Yàlla dogal naat am naa ñaari doom yu nu ko tudde.
Jërëjëf, jërëjëf Guèye.
Yu nu tudde Seex bu ci sëñ bi.
Jërëjëf Guèye.
Soxna si.
Moom rek laay noyyee.
Jërëjëf Guèye.
Soxna si.
Maa ngi ñaan ngeen ñaanal ma rek ak yokk ba faaw tey ak ëllëg.
Amiin, jërëjëf, Yàlla na ko Yàlla defal.
Tey ak ëllëg.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla defal.
Ci barke Cheikh Ba Diop ba Samba Diop.
Jërëjëf, jërëjëf Guèye.
Soxna si.
Waaw kay, sama xol sedd na.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf Guèye, jërëjëf Guèye.
Waaw, jërëjëf.
Ndeysaan.
Jërëjëf Guèye.
Yal na taxawaay bi yàgg.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan, ñu ngi ñaan Yàlla.
Naa lool.
Jërëjëf.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf Guèye.
Yal na taxawaay bi yàgg.
Amiin.
Jërëjëf, jërëjëf Guèye.
Yal na taxawaay bi yàgg, jërëjëf.
Jërëjëf Guèye, Jërëjëf Guèye.
jërëjëf Guèye.
Ca kaw ca kanam rek.
Amiin.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf.
Ci barke Serigne Touba.
Amiin.
Jërëjëf Guèye.
Waaw waaw.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf.
Mu mel ni
Ah waay, neex na.
Waaw, jërëjëf Guèye, jërëjëf.
Mu lii mooy mbër kala jàjjiru. Jërëjëf, jërëjëf soxna si.
Yàlla na Yàlla fay.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Guèye.
Ndeysaan, li mooy mbër kala jàjjiruur. Moom Serigne Massamba Diop Sama ko jàjjiruur. Moo tax dafa ne allo rek daal di daanu. Ndeysaan, waaye lii yëpp bu amee grâce à Serigne Mbackiou Faye, moom mi bëgg kër Serigne Touba, ñëpp gis seen bopp ci télévision Touba TV. Alaaj Mbackiou Faye, wax dëgg Yàlla ñoo ngi ñaan Yàlla na Yàlla xëy la fay. Barkeb Serigne Touba. Bismillah, bismillah. Ndeysaan, kooku mu mel ni dem na. 88, téléphone bi daa amoon jafe-jafe waaye fi mu ne nii baax na. 88 628 08 18. Murid yëpp maa ngi ñaan Yàlla ñam jàmm. Barkeb Serigne Touba. Mbër kala jàjji ruur. Mbër kala jàjji ruur.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ku wax loolu?
Abdou Khadir Sène, Touba Kaolack.
Ah, seex bi namm nañ la, sëñ Abdou Khader bàyyi jëmi dama lay bàyyi ak moom.
Ndeysaan.
Di ñaanal suñu borom yokk la rek, barke Sëñ Touba.
Waxal ak moom.
Amin, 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 amin.
Tey da nga dalal suñuy kilifa. Waaw, di nuyu sama nijaay moom Baye Jamil Diagne.
Waa kay seen, jërëjëf.
Ku baax.
Ak sëñ Abdou borom café gi, di ko siyaar bu baax.
Ndeysaan, daa tukki nag jamono yi.
Di siyaare sëñ Bassirou Diop moom. Maanaam sëñ waa kër sëñ Massamba Diop Sam.
Waaw, di fi jottali sama sant nag ci Baye Bass Diop mii ma dëkkal, moom day ñëw fi Kaolack si suñu wetu kër.
Waaw, xam nañ ko, mbokkum dogum taalibe la.
Kër Baye Bassirou Diop boo ko waxee moom xam na ko.
Waaw, xam naa ko baax de, ci kër gi la de.
Waaw góor waay, waaw góor.
Waaw, ma nga dëkk fa sëñ Massamba gane jamono.
Waaw, dëgg la bu wér, xam ne naa bi ma xoolee que laa naan booy Modou Mbaye, xam ne naa kii de, xam ne naa ko.
Waaw, loolu dëgg la kay, dëgg la gu wér de.
Wallaay, parce que màggalu kii gi sëñ Massamba Diop sànq bi ñu ñëwee Naxej.
Waaw.
Ci kër ñoom sëñ Massayer, sëñ Sayer Diop.
Waaw, wax dëgg, maa nga fa woon.
Suñu xarit la, ñun ñoo nekkandoo fii.
Waaw, maa nga fa woon, maa nga fa woon.
Màggalu ren bii rek teewoon nañ ci, wax dëgg
Yàlla. Waaw, dëgg la bu wér.
Sëñ Abdou Khader.
Moo tax laa Fall.
Ban yëg-yëg nga am tey ci li ñu indi ci sëñ Massamba Diop Sam? Talaata tey Cheikh Ibrahima indi lu ne de.
Bu baax.
Ndeysaan.
Te sant bu baax, te ci dolli ko bu baax. Waaw, sant nañ bu baax. Xam nga am na si loo xamante ni man mbégte bi ma ci am, foo ko natt da koy romb.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, sëñ Massamba Diop Sam moom daanaka loo ci dégg rek. Man waxuma la dara, waaye maanaam liggéey ba ma njëkk a dégg ni moom da ko amul yéene wàccee ko sëñ bi. Mbir mu yéeme woon nga noonu.
Te boobu sëriñ bi wooteegul.
Dégg naa xaritu maam Cheikh Ibrahima Fall la woon. Man ma muy laajee maam Cheikh Ibrahima ko tere bii ngay tere ku bokk ak sëñ bi. Dégg naa Cheikh Ibrahima dane ko ku koy bokkal fii bu ëllëgee buy séddale du la sédd.
La ilaha illallah.
Mbir mu sëñ bi ay xarit lañu woon.
Ndeysaan.
Loolu dégg naa ko jamono ñu yàgg a yàgg.
Ndeysaan, jërëjëf.
Kon tey ji bu ngeen defee tey te bisam bi, wax dëgg Yàlla, defal ko kii foofu plateau spécial boobu moom tubaarkàlla.
Jërëjëf.
Kontaan naa.
Jërëjëf.
Ñaan suñu borom yàggal leen fi bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Barke sëñ Tuubaa, maa ngi jéggalu bu baax a baax nag.
Jërëjëf. Am nañ mbégte ci moom sëñ Abdou Khader, wax dëgg Yàlla dañu topp ci talaata ji. Maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla defal ko jàmm ak xéewal ak mucc ci barkeb Seexuna Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul. 88 628 08 18, ku ñëw rek dees na la jël. 88 628 08 18. May ziar baax waa Touba Diouroup, waxtu wi tembe ñu ngi jàkkaarlu ñun. Maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak xéewal ak mucc ci barkeb Seexuna Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul. 88 628 08 18. Waaw, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Wàññil télé bi, déglu ci téléphone bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi ziyaare bu baax.
Ñu ngi ziyaarante. Wàññil télé bi, déglu ci téléphone bi.
Ah waaw, nekk ma ci télé bi kay.
Waaw, tur wi ak fan ngay woote?
Man la Mbacke Tall, Touba Darou Khoudoss, deuxième garage.
Ndeysaan, sëñ Mbàkke, yow rek la ñuy teewlu.
Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax.
Ñoo ngi siyaarante bu baax a baax.
Ndongo sëñ Bassirou Diop Nogay moom sëñ Fallou Diop.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Moom sëñ Massamba Diop Sam.
Waaw, dëgg la, jërëjëf.
Baye Jamil, li muy murit gi. Koo tuddub sëriñam.
Maa ngi siyaare bu baax a baax mboolem soppee sëriñ Massamba Diop Sam yi.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Di siyaare képp ku yaakaar sëriñ Massamba Diop borom Sam.
Ndeysaan, ana loo yëg tey, jëwriñ?
Waaw, jox ma sëñ Bass, sëñ Bass.
Waaw, sëñ Basang lay dégg.
Waaw, bisimilah, maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, sëñ Bass, man na Mbacke Tall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbacke Tall, jërëjëf Tall, jërëjëf Tall.
Di la siyaare bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf, yàlla na Yàlla nangu siyaare yëpp.
Di siyaare borom njabootu sëñ Massamba Diop Sam.
Waaw, jërëjëf, yàlla na Yàlla nangu siyaare yëpp, barke sëñ Tuubaa.
Di ci jiital nag sama ñaari waajur.
Waaw.
Fallou Tall, sama yaay naar waa dag mboolem suñu waa
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, ñu yàgg ngeen ci kër gi.
Di siyaare sama sëriñ, sëriñ Bassirou Diop Nogay, moom sëriñ Fallou Diop, moom sëriñ Massamba Diop Sam.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi siyaare ñoom ñëpp rek, tubaarkalla.
Di siyaare sëriñ Fallou Diop ak mboolem ak njabootam. Di siyaare sama jëwriñ, sëriñ Omar Sey.
Waaw. Jërëjëf.
Président daara mo Fatima Bichri waa sëriñ Bassirou Diop.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, yàlla na suñu borom mottali seen yéene.
Di siyaare Cheikh Modou Badar Sey.
Jërëjëf.
Waa Mbaare, Mariana Mbaare, di siyaare mboolem njaboot sëriñ Massamba Diop.
Waaw, jërëjëf Tall, jërëjëf Tall, jërëjëf Tall.
Di siyaare Modou Dia ca Kankan ak mboolem ñoo bokkal dëkk Kankan ñëpp rek, maa ngi leen di siyaare.
Waaw, jërëjëf Tall, jërëjëf Tall, jërëjëf Tall.
Di rafetlu émission bu baax a baax, di la ñaanal yow Serigne Bass, di ñaanal sama borom mu sàmmal suñu kóllëre bu baax a baax.
Amiin, amiin, jërëjëf, yàlla na ko Yàlla sàmmal.
Waa Daaru Xudoos deuxième garage yëpp, Kër Baay Doom Ndiaye ak ñoom Xaarim Faye ak Abdoulaye Cissé, ñoom ñëpp ñu ngi lay seetaan te di la teewlu te di la bàyyi xel.
Tubaarkalla. Jërëjëf. Jërëjëf, foofu laa yoroo, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, rafetlu émission bu baax a baax, di ñaan sama borom guddal sa fan
Waaw, sant nañ leen baax, gërëm nañ leen baax baax.
Jaajëf.
Di nuyu sëñ Mbokk Badiane foofu.
Waaw, di siyaare njabootu Serigne Massamba Diop yëpp.
Jaajëf, mayel ñeneen ñi ñëw ñëw.
Jërëjëf, jërëjëf Tall.
Maa ngi ñaan Yàlla defal ko jàmm.
Sëñ Mbacke, jërëjëf Tall.
Maanaam li muy murit gi, Baye Jamil, dégg nga ni mu limee ab sëriñam. Ni mu koy limee sax dafa neex, ndeysaan. Waaw, li mooy mbër kër a jàjji ruur. Ku nekk ku ne ak kamu am. Moo tax Touba TV nekk télévision boo xamee ni bëgg nañ ñëpp yëg ci seen bopp. Xam ne alali sëñ Touba la. Te sëñ Touba bi mu ñëwee daa sedd mag ñëpp. Bismillah.
Bismillah.
Waaw, bismillah murit.
Ñu ngi ziarante, wàññil télé bi déglu ci téléphone bi.
Bismillah.
Waaw, ma ne wàññil télé bi déglu ci téléphone bi, tur wi ak fan ngay wootee?
Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax, tur wi ak fan ngay wootee?
Sicap Mbao, Serigne Khadim Niang.
Serigne Khadim Niang, yow de sama turandoo nga.
Ah, dama ne man maa lay nuyu de, damaa jaar ci tur wi rek. Kii moom sa ndongo la, Ibrahima Bey. Taalibe Cheikh Issa Diène.
Ah, Ibrahima Bey, ñoo bokkoon Touba ndigal.
Jërëjëf.
Sëñ Xaadim, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar Baye Jamil moom.
Ndeysaan, Ibrahima Bey nekk Hizbut Tarqiyyah di jàmbaar, maa ngi lay siyaare, taalibe maam Cheikh Issa Diène.
Mosuma dugg ci télé di woote direct de, waaye ki nga dippee bis bi tey nii, sëñ Massamba Diop, daf maa neex lool.
Ah, ndeysaan, waaw góor.
Doon sama royuwaay ci yoonu murit.
Dëgg la.
Waxuma la diggam ak Cheikh Ibra, waaye diggam ak Cheikh Issa Diène rek dafa yéeme lool.
Diggante bu yaatu la, diggante bu yaatu la.
Ñoo bokkoon Kajoor.
Waaw.
Ba tax na wax dëgg Yàlla moom sama xol dafa fees.
Ndeysaan.
Di ziar sëñ Basiiru Diop moom toog.
Waaw, jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar yëpp ak sëñ
Di ko tàmbalee nag ci sëriñ Abdourahim Diop.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ak mboolem waa Daaru Sam gépp rek.
Jërëjëf.
Di ñaan it nam ñaanoon Sëriñ Tuubaa ca Mbàkke Kajoor. Muy ak nite. Muy suñ borom defal na ko ñun ñëpp rek.
Amin, amin, amin. Sëñ Ibrahima.
Sëñ Xaadim.
Bëgg naa laa laaj ban jàngat nga def ci taxawaayu Touba TV ci nii ñuy wonee mag ñi.
Touba TV wala?
Ma ne ban jàngat nga def ci télévision bi ci cër bii nga xam ne ñu ngi koy cërale mag ñi àndoon ak Serigne Touba ci talaatay Cheikh Ibra.
Waaw, sëñ Xaadim, mag ñi ñooy lépp, mag ñi ñooy lépp. Xam nga sëñ Touba danaa wax mag ñi ne saxaaba yi ñooy bàyyi seen bàyyi ci diine.
Waaw. Ndeysaan. Nee na mag ñi dañ daan wax naan saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diini. Waaw, kon mag ñi àndoon ak Serigne Touba mën nañ leen a jàppee ay saxaaba. Bismillah. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaw, wàññil télé bu baax, déglu ci téléphone bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ñi ngi siyaarante sëñ bi, tur bi ak fan ngay wootee?
Ngañ Mbay, maa ngi woote Touba
Daaru Ngañ, waaw, Ngañ, waaw, jërëjëf Ngañ.
Ah, bàyyi naa la ak sëñ Basiirou Diop.
Sëñ Ngañ Mbay, jërëjëf Mbay.
Sëriñ Basiirou, ñu ngi lay siyaare bu baax Diop.
Waaw, Yàlla na Yàlla nangu siyaare bu baax a baax.
Yàlla suñu borom yàggal taxawaay bi te yokk xam-xam bi.
Amiin, tañ bokk ñëpp ak Sëriñ Tuubaa.
Kontaan nañ bu baax suñu xol si.
Waaw, ñu ngi jégalu bu baax ndax xam naa ne moom wala fi ñaay di wax naan njaabum gileem xëjut ci waañ, xam nga ñu ko wala fi waxee.
Walaay ñu dem ñu dara dara lu dul sëriñ bi.
Waaw, ñu ngi ñu ngi koy jégalu bu baax de, waroon naa gën a yaatu bu baax de, xam naa ni.
kenn ku dul sëriñ Suñu xol sedd na bu baax a baax. Ñu ñaan suñu borom yokk xam-xam bi.
Waaw. Amiin, tañ bokk ñëpp ak Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan, mu mel ni dem na.
Te suñu borom dolli la xéwal baax.
Ndeysaan. Waaw.
Bay.
Dafa am sunu wayjur bu nekk fii ci Ndakaaru, di sët ci Seex Masamba Diop Sam. Jàmbaar lool nag ci diine.
Waaw, sëñ Ousmane, danga may may kenn rek wala ñaar, bu ko defee ñu def tàggoo. Waaw, nga ni daam seen benn.
Sama benn yaay bu nekk fii ci Ndakaaru, sët ci Seex Masamba Diop Sam, soxna Ndeela Wadd, moom soxna Fat Diop, moom Sëriñ Basiiru Diop, moom Seex Masamba Diop Sam. Di jàmbaar lool nag ci diine. Di jàmbaar it ci kër Seex Masamba Diop Sam. Di jàmbaar ci diine. Nu koy ñaanal suñu borom dolli ko wér, guddal aw fanam. Jamono yi mi ngi teewlu émission bi.
Jaajëf. Kon soxna Ndeela Wadd, ñoo ngi lay saare bu baax, di ñaan suñu borom defal la jàmm ci barkeb Serigne Massamba Diop borom Sam, darajey maam Cheikh Ibrahima Fall, Lamp Babil Mouridina. Boo amee ku ñëw rek ñu jël ko. Sëñ Ousmane, nga may ñu kenn rek, bu ko defee nag ñu def tour de table mën a tàggoo ci 88 628 08 18. Kan mooy tëj tey émission bi? Fan lay dëkk? Taalibe kan lay doon? Da koy jar. Tey moom ku ne gis na waa Daaru Saam ni ñu songee téléphone bi. Ndeysaan, maa ngi ñaan ñoom ñëpp Yàlla nañu am jàmm. Barkeb sëñ Tuubaa, ndax nit ki bu amul dara lu dul lenn, da nga ko koy fonkal.
Asalaamaaleykum.
Dañuy waaw, bismillah sëñ bi.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar ba.
Ñu ngi ziar, tur ak fan ngay woote?
Sëñ Bassirou Diop.
Sëriñ
Maam Baara Diop, Baye Fall Cheikh Massamba Diop Sam Darou Mouhty.
Tur wi?
Xaritu sëñ Bassirou moomu toog.
Waaw, fàttali ma tur wi jëw.
Jërëjëf.
Waaw, Maam Daara Diop, Baye Fall Cheikh Massamba Diop am Darou Mouhty.
Waaw, Cheikh Maam Talla, yow rek la ñuy teew.
Jërëjëf, jërëjëf Diop.
Waaw, xaritu sëñ Bassirou Diop moomu toog.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Diop. Waaw, sëñ Baara.
Diop.
Sëñ Baara Diop, ñu ngi siyaare bu baax Diop.
Kontaan naa, dugg naa, damaa dugg ba tay mu maa dugg.
Waaw, dëgg la, wóor wax dëgg Yàlla Diop.
Wax dëgg Yàlla sama xol dafa sedd
Waaw, na ngeen ñu jégal baax ci soogi saaga gi de, xam naa ne moom borom rajo sax dana gën a yaatu de.
Duñu fàtte kay, duñu fàtte kay, yow suñu Moussa Diop da lay bàyyi bu baax.
Waaw, jërëjëf, surtout sëñ Massamba Diop.
Ak mboolem képp ku yaakaar Cheikh Massamba Diop.
Waaw, doomi sëñ Baara Diop.
Waaw, kontaan nañ loolu.
Waaw.
Cheikh Issa Diène bi woote, tool bi woote léegi ci soppe Cheikh
Waaw, xam naa ni Xam naa ni bëggoon na yaatu sax dinaa ci wax ci diggante, waaye xaw a xat tuuti.
Ibrahima Bey.
Kon baax na, kon waaye li nga wax mën na sëkk sax, wax dëgg Yàlla leer na.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi jégalu bu baax sëñ Baara de.
Di ñaanal daal rajo Cheikh Ibra Fall boobu Yàlla yokk mu gën a kawe kawe ba faaw.
Amin, amin, dañ bokk ñëpp ak Sëriñ Tuubaa.
Te lamp la sax day gën di leer ba faaw rek.
Amin, amin, yow it wax dëgg Yàlla tubaarkalla, yow it.
Jërëjëf Diop.
Loo ñaan Yàlla, yow de ñaan ko bu baax, ndax loo ñaan Yàlla def ko, ndax tubaarkalla. Jërëjëf sëñ Baara Diop, sëñ Baara.
Sëñ Baara.
Dina baax incha Allah, jërëjëf.
Sëñ Baara.
Darou Mouhty.
Waaw.
Bala ngaa dem, xam nga lu ma bëgg?
Waaw.
Sëñ bi daa ne loo ñaan Yàlla def ko, da ngaa ne Lamp Fall, neel Touba TV.
Waaw, ah, léegi bëgg ko Touba TV.
Waaw, Touba TV, jaajëf.
Ah, kon dañu yokk ba faaw kon.
Yokk ba faaw rek.
Ak Lamp Fall tamit, ndax benn la.
Kon waaw, Touba TV. Lamp bi mooy leeral ba yëpp, leeral lépp rek.
Ah, kay tubaarkalla, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, mooy Touba TV lépp rek.
Jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Baara, jërëjëf.
Jërëjëf, dama bëgg lamp rek ndeysaan.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Am na solo, jaajëf. Xam naa moom mooy tëj tey émission
Waaw, sëñ Baara ke sëñ Baara, waajuróom sëñ Cheikh Diop a ko jur. Sëñ Cheikh Diop, sëñ Baara ko jur. Sëñ Baara moo ko soxna fa Daam Diop mi nga xam ne nii waajur sëñ Amsa Diop. Sëñ Amsa Mbàkke. Moom maam Thierno ñoo bokk lépp.
Jaajëf.
Ndax sëñ maam Thierno da doon wëllëre sëñ Masamba. Waaw, ndax sëñ Tuubaa waxoon na ne yéen ñaar ku ne na yor doomi morom.
Jaajëf.
Waaw, moo tax bi nga xamee ne waajur soxna fa Daam mat naa dem kër, sëñ Masamba jël ko jox ko maam Thierno, mu am ci sëñ Amsa Mbàkke.
Jërëjëf.
Waaye nag ba nga xamee ne sëñ mu Jóob nag, sëñ Masamba, sëñ bi sant na leen ni leen ku ne na jël doomi moroom. Ba sëñ Masamba daa wax sëñ Tuubaa ni ko Masamba moom ab taalibe lay doon. Mën naa bañ a jël doomi Thierno. Waaye Thierno moom bu bëggee doomi Masamba, bu demee kër Masamba, kër Thierno ab taalibe la fay doon.
Jaajëf.
Waaw, loola waral loola. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, am na solo. Ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla yàggal la fi loolu te wéral la. Waaye may jaajëfal ñi nga xamee ni wax dëgg Yàlla bu émission bi jotee ñoom ñoo ñuy xelal naa ñu dee leen def nii. Wax dëgg Yàlla bokk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Amuma seen fay. Di ci njëkkee ki nga xamee ni mooy sëñ Cheikh Borom Bawor. Wax dëgg Yàlla suñu bàyyi la, suñu sëriñ la, suñu xarit la. Waxtu wu nekk dañuy topp. Wax dëgg Yàlla dañu conseiller ci émission bi. Waaye di ci teg ki nga xamee ni mooy sëñ Cheikh Ngounda, moom Serigne Saliou Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan Yàlla yàggal ko fi, ak Serigne Cheikh Assou Ndiaye, waxtu wi tembe day jàkkaarloo ñun, ak ki nga xam ne mooy Serigne Bass Cokke, moom Serigne Cheikh Cokke, moom sëñ Mbacke Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, sës rëkk ci sëñ Bassirou Fall alquran. Ñu ñaan Yàlla na fi yàgg loolu te wér, barkeb sëñ Touba. Njabootu Cheikh Ibra googu amuma seen fay. Waaye dem ba Daarul Moxti, sëñ Aydara Mbacke moom sëñ Dam Fati, moom maam Thierno Ibrahima, moom it dañuy conseiller di ñu jàppale ci émission bi. Di jaajëfal tamit bu baax ki nga xamee ni bu yëf yi jotee da ciy jàpp bu baax, muy sëñ Fallou Mbacke docteur, di ñaan suñu borom defal ko jàmm ak xéewal ak yokkute ci barkeb sëñ Touba. Waaye Cheikh Ismaïla Diouf Nourullahi du ma ko fàtte benn yoon, wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, ak sëñ Daouda Diouf, sëñ Daouda mi nga xamee ne mooy Daouda Tine mi nga xamee ne ab jàmbaaram la. Waaye Cheikh Ndigal Sène ak sëñ Baara Sène, sëñ Moustapha Sène ak sëñ Khadim Diouf di taawu Cheikh Ismaïla Diouf, maa ngi leen di ziar bu baax. Xam naa danga may joxal micro bi Serigne Bassirou Guèye mu def kaddu yi nga xamee ni moom lay tàggu mbokki taalibe yi. Bisimilah sëñ Bassirou.
Jërëjëf sëñ Khadim. Ginnaaw bu ñu ñaanalee borom kër gi sëñ Mbacke yu fay, ñu ngi la ciy teg, di la ci teg ñëpp, ñu ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi ci kër gi di liggéey, ñu yore caméraman yeeg ñëpp rek, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yokk seeni xéewal. Di siyaare Alaaji Moustapha Guèye bopp, di siyaar Alaaji Cheikh Mané Guèye, di siyaar Alaaji Mor Kumba Guèye ak waa Cawaan gépp rek ak sama waa kër.
Maa ngi koy commencé ci Soxna Naar mi nga xam ne mooy sama awa, teg ca Kumba Gueye, teg ca Adja Fatou Gueye, teg ca Ndey Seck, teg ca suñu waa koñ bi yépp rek, ñi nga xam ne dëkk nañu cawaan ñëpp ak ñi nga xam ne taalibe Serigne Massamba Diop Sam la ñu ñëpp di ñu teewlu. Ñi ngi ñaanal ñëpp, yal na Yàlla faj seeni aajo yu biir ak yu biti. Di la beral nag ak ñaan sëñ Xaadim ci émission bii nga def nii tey jii nga invité ñu fii ci sëñ Massamba Diop Sam. Maa ngi delluwaat di la ñaanalaat nag sa ñaan goo xam ni dama ko tibbe ci sama xol. Yal na Yàlla yokk sa kattan, yokk sa xam-xam. Di ñaanal sëñ Basiiru Diop mii nga xamante ni moom mooy doomu sëriñ Basiiru Diop Peteñ, di sëtub sëñ Mat Diop Massamba. Kon ñu ngi koy ñaanal sëriñ bi, bi ñu la woowee, wax dëgg Yàlla sawar nga lool ci ñëw, ndax mënoon ngaa am loo wane ni man kat bro da defee wane benn daraja, waaye da nga cee wane ak woyof ku mat sëkk, ñëw wuy suñu ci ak taalibe. Kon yow itam ñu ngi lay ñaanal foo bëgg a àgg ci yoon wi nga xam ni mooy yoonu sëriñ Massamba Diop Sam, yàlla na nga ci àgg. Di siyaare sëñ Sam Diop, sëñ Sam Diop di sama sëriñ. Di jiital nag nuyoo bi, maa ngi juum, sëñ Abdourahim Diop. Ñëpp rek maa ngi siyaare waa Daaru Sam gépp rek, sëñ Baye Sëriñ, sëñ Bas Imam, ñëpp rek maa ngi leen di siyaare, di leen ñaanal, sëñ Laat, sëñ Cheikh Mat Diop, maa ngi siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp, di siyaare ñëpp. Yàlla na ñëpp am jàmm, barke Borom Touba. Di siyaare alaaji sëñ Alaaji Gueye mii ma jàkkaar lool ak sëriñ bi nga xam ni moom mooy Baye Jamil mii nga xam ni wax dëgg Yàlla toujours ñoo ngi leen di seetaan ci télé bi, maanaam lépp loo xamante ni yaa ngi ci rek di ko ci laaj ay xalaat, mu la ciy wax. Yow itam, moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk yàq seen taxawaay ak seen ànd, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Barke Borom Touba. Jërë ngi jëf, sant nañu, gërëm nañu ñëpp, ndax ku lim moom da ngay juum, waaye dañ naan doo mën a matale, waaye képp ku ñu tudd sa tur itam na nga xam ni moom am nañu yéene tudd la. Kon jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, am na solo. Sëñ Alhaaji Gueye, yan kàddu ngay tàggoo ndax waxtu yu mat na sëkk?
Waaw, sëñ Xaadim, di sant bu baax, di gërëm sëñ yu fay Mbàkke yu fay Baay Mbàkke yu moom ma, maanaam jëfam ci jànkatu xasaayit yi daanaka tax na ñu naw ko, di ko ñaanal barkeb xasaayit, Yàlla na ko dal. Di nuyu bu baax ñanu bàyyi ci kër ga, ñanu bàyyi ci kër ga di sunu ay rakk ak sunu soxna, soxna Ndey Jaañ ak Seex Caam. Di siyaare bu baax sëñ Omar Gueye, waroon nañoo ànd, di taalibe Cheikh Massamba Diop Sam bu bokk it ci kër gi. Di nuyu bu baax soxna Bali Muntaka, Poroxaan ji weesu defal nañu ay teraanga ngir jëmmi Cheikh Massamba Diop Sam. Di nuyu mbooleem ku sant Diop te dëkk Daaru Sam.
Jërëjëf, am na solo.
Rawatina sunu sëriñ sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Modou Fati Xari, noo ngi koy ñaanal wér ak gudd fan.
Daa mel ni waxtu wi daa mat, Gaa yaa ngi may soññ fi mu nekk nii.
Barke Ahmadul Xadim.
Baye Jamil, yan kàddu ngay tàggoo?
Di siyaar ñëpp rek, di siyaare waa Wakaam, waa Comico, waa Touba Comico, waa kër Baye Band Gueye, waa kër Baye Bàcc Jett, maa ngi leen siyaar bu baax a baax. Soxna ma Cissé ca Kër Massar, moo mbokk yam fa nekkal, soxna Fama Ñang ak Sidi Samb, soxna Ami Fay ak Omar Julli Juldi ak Waali Fay, ak siyaar naa leen bu baax, di ñaan waa Kër Massar yëpp nag. Sëñ Yaana Mbay Touba, soxna Jëmb Jang nekk fee ci wetu Taseet, ak waa Ngay Ngay ak waa Ngent yëpp maa ngi leen siyaar. Soxna Anta Thiam nekk Yëmbal, ak soxna Fatou Mbaw nekk mbeddu Daam Mansour fekk foofu ci Yëmbal, maa ngi leen siyaar, di ñaan ñëpp. Di nuyu nag waa Serif Lo gépp itam nag, di leen siyaar. Di nuyu itam waa Touba Barka, Touba Park da ngeen fàtte, xam ne ñoom Maam Jaara Kanji, di leen siyaar. Waa kër sëñ Mor Kanji, soxna meer seen ñu ngi koy siyaar. Di nuyu itam waa kër meer soxna Touré, ñoom na koy seen ami Kolle, di nuyu moom seen nag ca Amérique. Yàlla Yàlla jàppale leen ñoom ñëpp nag, ak waa sëñ Abdou Seen ak waa këram nekk fii ci police parcelle. Kon tënk nañ ko fa. Sëñ Fallou Mbacke mu sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Mor Mbacke do siyaar naa la. Waaye nag sëñ Modou Saliou ca Ndiireen, siyaar naa la baax, yaa waa Ndiireen gépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi, yan kàddu ngay tàggoo?
Kon ñi xanaa kàddu yi may tàggoo rek mooy sant leen, gërëm leen lool ci émission bi ngeen doxalee nii. Xam naa li ma ko waxee léegi rek ni jàmm gileem xëju ci waañ. Xam naa ni sax li taxoon sax ma gën a mën a yaatal mooy bu fekkente dafa def ñeenti wax jàpp 5 waxtu. Boobaa fekk ñu xaw a gajaf, bu defee ñu gën a mën a xàmmee. Waaye gàttaay gi tax na rek lañ ci yéene woon mënuñu ko. Lañ ci yéene woon lépp amuñu ko, waaye nag yéene ji rek moo ci am solo. Ndax fa ma jógee sori na.
Tey xam naa ne bi may ñëw fi sonn naa lool, ndax démb Louga doo nga laa jógee. Te bi may ñëw dama daanaka dama war a nelaw ci yoon wi. Waaye nag yéene ji ngeen ci am ak sëñ Bassirou wax gi ma ko ak sëñ Fallu mi man ak sëñ Fallu mi man lay faaw incha allah dinaa ci egsi. Xam naa maa ngi leen jégalu baax a baax ci wax ji xaw a soogi saaga gi mu xaw a soogi saaga. Xam naa ne yéene woon nañ mu ëpp nii, waaye nag nii la ko Yàlla dogale. Te xam naa ne lu dul doy moom loo ci am doy na, ndax sëñ Fallu waxoon na ko sëñ Modou Diop, da ko garanti woon mu bëgg sëñ bi toog, mu ne ko sëñ Modou su ma fi dëkkoon doo doy, ginnaaw lu kon nag lu dul doy loo ci am mu doy la. Kon jërë ngeen def, sant nañ leen, di ñaanal tere bi nag mu jëm ci kanam, di ñaanal sëñ Mbàkke Fay mu yàgg fi loolu te wér, ak yéen ñiy doxal émission bi ngeen yàgg fi loolu te wér. Barke Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf, am na solo. Ñu ngi ñaan yal na Yàlla sëñ Alaaji koo tuddul rek mel ne tudd nga ko, ndax waxtu wi dañoo dab. Waa daayira Maam Jaara yëpp rek sëñ Alaaji Gay nee na siyaare na leen, na ci xefee na ci xol beeku gën, waxtu wi daa xëccu jëm ci jeex. Ñu ngi ñaan yàlla na Yàlla defal leen jàmm, barke bi sëñ Tuubaa. May wax talaata bi di ñëw incha allah, tey niñ ko joxee Serigne Massamba Diop Sam, bii di ñëw incha allah ñu ngi koy fas yéene jox sëñ Babacar Ndiaye Cergaan, bu neexee Yàlla. Waa ko sëñ Babacar Ndiaye Cergaan nañu waaj incha allah. Bu dellu see it incha allah dinañ ko jox, ñu wàññi coow li tuuti, danañ ko jox ki nga xamee ni mooy sëñ Adama Gueye mi nga xamee ni moo njëkk a jaayante ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bu neexee Yàlla bu dellu see talaata bi di ñëw, bu dellu see bii di ñëw sëñ Babacar Ndiaye Cergaan lañ koy jox. May jaajëfal bu baax sëñ Mbàkke yu fay, di ñaan Yàlla na Yàlla yàggal ko fi, di jaajëfal bu baax équipe technique bi nga xamee ni ñoom laa àndandoon ci liggéey bi, di ci jiital surtout Bour Sine Coumba Ndoffène Diouf bi, Abdou Diouf président de la République. Maa ngi ñaan Yàlla nga am jàmm, barkeb sëñ Tuubaa. Waaye di ci teg bu baax Ousmane Mbuub Murid Sadikh, maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla defal la jàmm, barkeb sëñ Tuubaa. Waaye maa ngi jàkkaarloog taalibe sëñ Modou Kéemaan, tey daa toog teg la tànk yi, muy sëñ Mansour Guèye. Maa ngi ñaan Yàlla nga am jàmm, barkeb Seexuna Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñaay fay borom àll bi moo nekk sama wetu ko càmmoñ, maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla defal la jàmm ak xéewal ak mucc ci wàllu caméra bi. Waaye Seex Abdou Khader Jili borom Baxdaad, taalibe sëñ Abdou Aziz Abo borom Touba yëmbal, moo nekk sama loxol ndeyjoor. Maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla kàttanal leen, barkeb Seexuna Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Mbokk yi, lu ci jum ngeen xam ni baaxuk suñu.